Penmore Physiotherapy and Rehabilitation Clinic is the first of its kind in the Gambia. We have inpatient service and outpatient service. Penmore admits patients and they have intensive rehabilitations. That means treatment three times a day for 5 days, from Mondays to Friday, and on Fridays they go to their families to spend time with them to have family. Our patients come on regular appointments, probably twice or three times in a week for treatment. We treat patients with arthritis, with back pain, stroke patients, fractures or after fracture operation, paralysis of all types, and we do treat both young and old patients. Penmore Physiotherapy gives quality physiotherapy treatments to Gambians because we are qualified physios from different parts of the world.
Vaccine bi ñëw na, dawal jëli ko.
Est-il vrai que le vaccin contre le coronavirus a été créé pour dépeupler THR race noire? Il n'y a aucune preuve scientifique que le vaccin contre le coronavirus a été créé pour réduire la race noire, en particulier les Africains. En fait, cela vous aide à vous protéger du coronavirus. Alors, faites-vous vacciner, vous, votre famille et la société.
Toog di xaar, bul toog di xaar lii.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics.
Vaccine, vaccine, vaccine. Vaccine, vaccine, vaccine.
Penmore Physiotherapy and Rehabilitation Clinic is the first of its kind in the Gambia. We have inpatient service and outpatient service. Penmore admits patients and they have intensive rehabilitations. That means treatment three times a day for 5 days, from Mondays to Friday, and on Fridays they go to their families to spend time with them to have family. Our patients come on regular appointments, probably twice or three times in a week for treatment. We treat patients with arthritis, with back pain, stroke patients, fractures or after fracture operation, paralysis of all types, and we do treat both young and old patients. Penmore Physiotherapy gives quality physiotherapy treatments to Gambians because we are qualified physios from different parts of the world.
Guluuje yimɓe ka hoore leydi woni ko ƴetti ndu pikiiru coronavirus. Coronavirus noon ko goonga.
Bukan wariŋe si million sa jupaye kuŋaŋar ama pikire ti coronavirus. Coronavirus kan ka sumut kanu manje bajuta.
Savez-vous que les enfants de 12 ans et plus peuvent se faire vacciner contre le coronavirus? Protégez-vous, vos proches et la société en général en vous faisant vacciner. Nous pouvons vous aider, vous et vos enfants, à vous inscrire gratuitement. Contactez Gambia Talents Promotion au 404 593 62 15 ou envoyez un email à info@gambiatalentspromotion.org. Rappelle-toi, le coronavirus est réel. Faites-vous vacciner dès aujourd'hui.
Yes, good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching or listening to us from. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen dalal, di leen tatagal fii ci Gambian Talents TV. It's New Year's Eve 2021. It's exactly 11 p.m. in the Gambia. It's exactly 3 p.m. fii ci Seattle, and it's exactly 12 p.m. midnight fële ca Belgium.
Kon jeeg, ñu ngi la naan bonne année, Happy New Year's. Sima Haidara in the building, Fatou Samba in the building, Kalilu Banjang in the building, all the way from Germany. Gannaaw fële ca Belgium rek, duñ def dara lu dul ñu njëkkeeg suñ sister Sima Haidara, to wish ko Happy New Year, bonne année.
Happy New Year to you, darling. Gis nga, unfortunately, gis nga, suma ñu ne liggéey bi bu jotee rek, njaboot bi sax mënuñ leen a wax Happy New Year. Suma doom bi.
Sima, Kalilu nga fële ci Germany, xaaral Kalilu wan ñu fireworks yi. Kal.
Happy New Year, darling.
Kal.
Yeah, hello, as you can see, Pa, good evening, everyone. Yes, the fireworks have started in Germany. I am right behind, you know, behind a bridge where quite a lot of people are standing and people are making a merrymaking at the moment. You can see the people all over. So it's a very nice place and people are watching, even though it's Corona time, everyone is outside and then we are enjoying the moments at the moment.
What a beautiful background you have there, Kalilu. Which city exactly are you in Germany right now?
Right now, I am in Nuremberg. I'm in Nuremberg. I came to visit a friend. So I want to take this opportunity to show you what is happening right now in Germany. Yeah.
It is impressive and interesting. So are there a lot of Gambians in Nuremberg? You said Nuremberg, right?
Yes, we have quite a lot of Gambians here. Even though I don't know quite a lot of them, but again, I'm meeting a lot of Africans on my way coming here. I saw some Somalians and some Nigerians and from West Africa, and it's good to see them all here. Yeah.
How is the weather like over there in Germany? How is the weather like right now?
As you can see, I'm on my jackets. As you can see, I'm on my jacket. It's very cold at the moment. But again, I can bear the conditions because now, you know, we are also German at the moment. Yeah. Hallo, alles klar, kannst du Hi sagen to meine Leute in Gambia? Hello, Happy New Year to you all.
Happy New Year to you.
Yeah. Yeah.
That is beautiful.
And you can see the police are also controlling. The police are around for the safety of the people. So everything is going fine. Yeah, everything is going fine. Yeah.
Right.
Yeah.
So yow yaa ñu njëkk a dugg ci 2022, Karl. How is 2022 like? Ñun ñu ngi dee with anticipation. We are dying of anticipation to get into 2022. Can you tell us how is the feeling like getting in 2022? Is it the same as 2021?
Exactly, with regards to the pandemic, and especially what I do here, you know, is very hard with regards to and the restrictions going out, and at the same time control and the tests, and also, you know, the vaccinations that people are taking. Like, quite a lot of people are having their vaccinations because there have been some restrictions with regards to where you can enter and where you can go. For that reason, and 2021 has been very hard for each and every one of us. But again, you know, as you can see, people are a bit organized and people are with their mask, and then, you know, we are enjoying, and we hope 2022 is gonna be better, even though with Corona pandemic, yeah, that we are struggling with.
Well, thank you very much, Kalilu. We hope to catch up with you later on. It's good to see you reporting live there from Germany. Take videos and send it to us, and we will actually share them. As you are there, you can take videos and send it to the group, and Musa will be happy to share them with the rest of the team until you get back home.
Thank you. Thank you so much, Pa.
It's good to have you.
Thank you. Thank you so much, Pa. Thank you. Thank you.
Yes. Kooku mooy Kalilu Banja. Yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan, we got on right at 12 midnight foofu ca Germany, sa Belgium. Of course, we are reporting from different parts of the world. Kalilu Banja ngi foofu ci Germany. Happy New Year's to you in advance. I want to know what New Year's feels like. Xanaa Fatou, ma bàyyi la rek nga nuyuwanteeg Sima, since moom dugg na ci New Year bi ba pare. Su ko defee rek, Sima wax ñu New Year's naka la mel foofu ca Belgium. Fatou, nga waxtaan ak Sima Haidara gannaaw boo nuyuwanteeg mbokki déglukat yi. Fat Samba.
Maa ngi nii ak suma rasta bi.
Ahan kay, Kalilu nga noonu di dalal moom ak rastaam yi. So nga wan ñu rek, amin, waxtaan ak Sima. Fatou, su dee yaa ngi ma dégg.
Waaw, maa la dégg, Pa Ousmane. Salaamaaleykum.
Naka nga def?
Jàmm rek, alhamdulillah.
Gannaaw biñ duggee ba pare rek, Sima Haidara ak Kalilu ñoom laa xaasal since midnight jot na si ñoom. Man waxtaan naa Kalilu, ma bàyyi la rek nga waxtaan ak Sima. Suxa ko rek moom it ci 2022 bi.
Ana magi jàmbur, salaamaaleykum, Sima, sukana.
Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii di la wax happy new year.
Sukana si suuf di la nuyu.
Happy New Year ci ñun, parce que jotagul ci yéen, waaye yéen nañ ko fekkee at yu baree baree bari, ñu saawante baawaan, parce que fekkee ko nga pati patikuloo, lu gën a important rek ñu fekkee ko ci jaama, te fekkee nañ ko ci jaama. Yan na at bii nii di 2022, ñu toog, yow mi nga xam ne yow suma raka bu baax nga, bu seet si man rek te doo ma rëkka, yal na la Yàlla may borom kër ju baax a baax a baax a baax, bu la antan, bi nga xam ne dina la understand, am sa yërmande, ba pare nekk ki nga xam ne julit la, nekk ki nga xam ne daf laa bugga, bugga sa liggéey, bugga ñi nga xam ne mooy sa ay mbokk yi, mu teral la, teral sa ay famille. Nga toog nag ba teg kaala maaka si sa boppi famille bi, lépp li nga bugga rek sa wàlli ku teral sa waajur, yal na la ko Yàlla may. Yàlla bàyyi la ak sa brother bi Pa Ousmane Diouf, ba Yàlla bàyyi la ba li ngeen nama si Gambia Talents, Yàlla jox leen ko ci barke borom kun fa yakun. Di wax ne rek ñun celebrate nañ ko ci jaama.
Waaye Sima,
we have a little bit problem mooy ne 2021 toogoon nañ ci kër, we were depressed, waaye 2022 at least we have hope ne lu ñoo ñaan, we have hope ne dina dem, parce que ni mu meloon 2021 ak New Year bi was very stressful. Waaye 2022 ñu ngi ñaan rek corona beeg everything, yal na ko Yàlla wàññi. Te léegi nag restriction bi, comme lu ko Kalilu waxee rek, moo am ci ñun suñ side Europe. Fu nekk nii soo pénguwul rek sa demukaay daf dee limited, doo mun a génna, doo mun a def loo bugg a def. Ba pare ñu baree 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 bari, soo ko seetloo sax, party yu bari amatul. Ba pare dëkk bi tam dafa wéet, ñu bari daw nañ dem Gambia, ñeneen tukki nañ, parce que moo gën ci ñoom daal. Fu nekk nii nga tukki dem enjoy Gambia moo la di gënal, parce que fii everything dañ ko tënka, doo mun a génna, doo mun a def groupe, doo mun a def lu bari, club yu bari tëj nañ, restaurant yi, everything. So ñu ngi nii daal, ñu ngi nii daal, ñu ngi nii daal.
Macha Allah, Haidara Karara, sa ñaan neex na, sa ñaan tamit yen na ko Yàlla nangul. Haidara moom su la ñaanalee rek, macha Allah. Kon nag Sima, wax naa jërëjëf bu baax a baax a baax, kontaan naa si ñaan yi, yen na ko Yàlla def. Xanaa bu boobaa nag Alieu Momar Njie dina egsi, IEC chairman, parce que man moom rek laa bëgga, keneen bokkut.
Jeeg, xam nga li ma bëgg nga wax ñu mooy naka la 2022 feel like? Jeeg.
I feel good.
Ñun dugaguñ ci, nokkeeguñ eeri 2022, ñun nokkeeguñ ko.
I feel good.
Gannaaw yow nokki nga ko ba pare, wax ñu naka la 2022 smell like, feels like, taste like, ah?
Yeah, I feel good. I feel relieved because 2021 was stressful ci man ak ci ñu baree bari. 2021 nekk na loo xam ne daf ñu tënkoon torop. Man ci man suma waali boppa, suma personal life, so many things have changed suma life ci 2021. Te ñaan naa Yàlla 2022 mu indi lépp loo xam ne jaama la ci man. I'm so happy ne I'm out of that 2021 and I'm hopefully ñu ngi feel ne hopefully 2022 it sound ak li ci jaala yëpp, li ci passé yëpp, foog nañu 2022 will be the best for us. Te loolu la ñu, it's a hope, hope la boo xam ne moom la ñëpp di ñaan, ñun ñëpp moom la ñoo ñaan Yàlla. Kon yal nañu ko Yàlla defal rek. Waaye man de, I don't know. I feel ne something have changed. I feel ne 2022 will be the best. That's what I feel. Moo fi nekk nii yaakaar la rek, te Yàlla moom soo ko ñaanee rek mu may la. Te feel naa ne dinañ am ci jàmm. Feel naa ne lot of project dina ñëw, lot of things dina ñëw. I feel it, Pa Ousmane. I feel something will come good. Something good will come out of 2022.
Dinañ ñëwaat ci loolu rek, gën see waxtaan gannaaw dinañ ràccu daxin fii ba di next few hours. Ñu ngi fii nii ak yéen. Su dee yéen ak ñoo just join, you are watching and following the Gambian Talents TV special New Year's Eve lañ nekk di am ni. Seen mbokk, seen xarit Pa Ousmane Diouf nekk ak yéen ci panel bi di Kalilu Banja, Fële ca Germany. Dinañ delloo si waat kaar rek, su ko defee mu wax ñu since ñoom midnight jot nañ foofu, moom ak Sima, man ak Fatou nag am nañ ñi ci Gambia, am nañ another 50 minutes before midnight. We have a team over there at Senegambia. Event a ngi xew foofu muy mega festival bi. Am nañ team bu nekk foofu. Am nañ Senegambia ci fireworks yi, ñoom Aïssatou Koli ñu ngi foofu pour wan ñu ko. Am nañ a team in Brikama ST, Brikama Boyo, daf dee def festival foofu sa fireworks foofu pour waa Brikama sa SSP Stadium. I mean, we have a team there. We have Sirifo Faye in Basse, of course, pour mu indi leen li nga xam ne moo nekk di xew foofu sa Basse. And we also have ñoom Mohamed Mbaye Garmi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk foofu sa Westfield. And we have a team in Banjul, different parts of the country. Stay tuned. Gambian Talent TV is the place to be. Kalilu.
Yeah, Pa.
Yes, so
I have to walk out a little bit pour ngeen mun a ma am, because fu ma nekk dafa bari noise trop. Yaa ngi gis nit yi ñu ngi all over. So I mean, people are moving. So I have to take them like correctly. So maa ngi ni di taxaw pour ma mun a déggante ak yéen. So na ngeen def, naka Gambia nag?
Ma ne ñu ngi fi rek, everything is good. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñu nekk di déglu di ñu seetaan, ñu ngi am link boo xam ne mun ngeen faa dugga rek. If you are in different parts of the world and you want to join us, su ngeen ma sene message ci suuf, I mean, I should be able to send you a link. Wala ngeen send message to +1 404 593 6215. Dinañ leen send link, su ko defee ngeen dugga si rek, wan ñu fi ngeen nekk ci àdduna bi, naka la New Year's bi nekk di demee foofu noonu. Xam nañ ne nama ngeen ñu, ñi nga xam ne ñu nga Europe, different places, France, Germany, Sweden, Italy, I mean, Norway, Belgium, other places, mun ngeen ñoo jokk, su ko defee ñu send leen link bi ngeen dugga si. If you are in other parts of the world, like
there is a gentleman here who wants to say happy, happy New Year to you all. He is waving me with his flag. Kollege, kannst du etwas sagen? This is the fans here, Gambia Talents TV. Yeah? Was möchten Sie sagen über die Silvester heute? Huh? Yeah?
Alles klar, Silvester.
Neues Jahr? Bravo. As you can see, that is the flag of Dresden. It's one of the city in Germany. So they are all here and celebrating. You know, you can see people are coming around because they know that it's a TV, so they want to talk to you. Yeah.
That is beautiful.
Alles klar. Wie geht's, Leute?
Alles gut.
Was kannst du sagen zu meiner Kollegen über die Silvester heute?
Ich wünsche euch allen ein frohes Neues. Bleibt gesund. Wir bestehen die Pandemie irgendwann. Alles Gute euch.
Alles Gute. Und bleibt gesund. I ye a moyi, i bee be a fo kaŋ ne bleibt gesund, bleibt gesund. Wo ka miŋ yitandi wo loŋ ko, komiŋ ko moo bee, you know, good health condition. Let us stay in good health condition. And I think because of the corona pandemic, that is the reason why people are saying that. I mean, Yeah, my name Kalilu.
What's your name, bro?
Gambia Talent TV. So they want to know the TV station, Gambia Talents TV.
Gambia
Talents TV. Yeah. Yeah.
Okay, bro.
Okay. Thank you so much. Yeah, Pa.
That is wonderful, Kalilu.
Yeah,
that is wonderful. Thank you very much, Kalilu. That is wonderful.
Yeah, thank you, Pa.
I think we have Ibrahima Sanyang and them foofu noonu. Fatou, we will coming back with the panel rek jeeg, su ko defee gaa yi nga xam ne ñu dugga, ñu indi leen rek. Kalilu, jërëjëf Kalilu, ñu indi ñoom Ibrahima Sanyang rek nekk fële ne le ca Senegambia. Mega Fest bi moo nekk di go on nag ci jamono ji ni yéen ñoo seetaan mega gala bi, muy New Year's Eve gala boo xam ne kii di Chris Black moo ko nekk di organize, a Gambian promoter based in Germany. Of course, for the first time in history, he's organizing a gala dinner called Mega Gala. Dina honor a lot of Gambian artists, ñu bari foofu noonu dinañ fa nekk tey. Gis nañ ñu bari si ñoom ci flyer bi, ñoom Jizzle, ñoom Barhama Cham, ñoom Attack ak yeneen artistes yi, ñu bari si ñoom confirm nañ ne dinañ fa nekk. So taaxirlu leen as we bring you the people from the Mega Fest in Germany. Sanyang ak gars yi, ñoom Aïssatou Koli ngeen gis noonu, mu ngi jàkkaarloog artistes yi di leen interview. Su fekkee ne technicien bi mun nga ñëw indil ñooñu rek, if not, ñu continuer suñ panel bi rek ba si kanam, keneen ku dugga nga indil ñu kooku noonu. Aïssatou Koli ngeen gis noonu, mu ngi defan interview fi mu nekk noonu foofu ca Mega Gala bi, happening live and direct over there at Senegambia. Waaw, dafa mel ni gars yi ñu ngi xaw a amantu network issue rek. Kon ñu dellu si waat rek, ñu waxtaan am tuuti.
Ma jàkkaarloog Fatou Samba tuuti rek, borom bës bi tay moo yor bës bi de, borom Semester Avenue. Fatou, nuyu naa la.
Pa Ousmane, fay naa la and di la wax salaamaaleykum. Ma la nuyu di la ne happy new year in advance.
Seen fi ngeen génn tey nii darma yaak sima nooy na de, waaye man maa leen gën a sanse nag. Yàlla def rek ci kanam tuuti suma caméraman bi dina gën a taxaw rek. Man maa leen gën a sanse nag, waaye tey yéen ñi maa ngi fiir si seen sanse de.
The funniest part is tey dama put on weight. I try to wear clothes. Bu ma sol rek daf ma dang, bu ma sol mu dang, bu ma sol mu dang, bu ma sol mu dang. So unfortunately I have to, dama lii dama mujjee, sorry, nit ñi xam nga rek ñun suñ time jot na na pour wisante happy new year. Dangay seet pour ma sol yére sax it was a problem. So lii nii suma benn raka bu baax AC Cham moom moo ma jox yére bi, mu ne ma moo ma ko ñawal ma sol ko comme roba la rek. Ma ne xaaral ma def ko ala african, baax na ci tam. Sometimes nga sol african dress sante def benn baax. Ana ngeen pa, ana baaw?
Mangoog jeeg noo defa def?
Waaw, jéem ma la wax nag loolu na ko.
Sanse bi baax na trop, jekk na, def nga bem déguisé buum. Fat Samba, yow it sa sanse baax na de.
Waaye yow fu mu ne nii yaa ngi mel ni fu mu ne nii macha Allah tarkal. Man xaw ma man looy laaj. Bu ma ci métti rek moom am na góor yoo xam ne dañuy sanse ba dee, benn jabar la ñuy deeyee. Loolu mooy problème bi.
Man yàgg naa la wax ne la góori Gambian bu jonge man la pirate, xam nga ci dara, yow xam nga ci dara. Ñi ñuy seetaan xam nañ ci dara.
Man li ma la wax rek Ma ne am na ñoo xam ne dañoo dunda ba dee, benn jabar la ñuy deeyee ndeysaan. Waaw, bu la nee sant ba suba, waaye Yàlla ko def na benn jabar. Man xam nga man dafa am man su àndaa man suma combat dafa diis te man kële laa àndal ma aawo boobu di ko wax ma aawo buuri kiram.
Baax na, dinañ ci Dinañ wax ci loolu rek, waaye sa yeloo baax na Sima. Yow dinañ ci ñëwaat, dinañ la seetaat yow UDP, yow UDP nga.
Maa ngi wax bëggoon naa jóg taxaw nag, waaye Foofu taxaw, xam nga taxaw, bëggoon naa jóg taxaw, waaye daal
Yow UD ca sobo baax na, sa yeloo baax na. Yow UDP nga, moo tax dinañ ñëwaat ak yow ci boobu.
Man dama leen di jàppale comme dañ jógee si ay ñoom dañ jógee si affaire yi ba ma ne xaaral ma solal leen lii rek.
Dinañ ñëwaat ci boobu, dinañ ci gën a waxtaan ci kanam as we get into it. Dinañ leen unpackkal 2022 in details, of course, indil leen ko. We will unpack the year 2021 for you. Event yu bari moo ci xew, ci politique bi, ci entertainment bi, ci religion, ci sports, lu bari moo xew ci réew mi loo xam ne dinañ leen ko indil leen vidéo si waxtaan seeg yéen incha Allah ci kanam nii. Ñu ngi leen a wax ne yéen a ngi seetaan special New Year's Eve show fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi, joined by my colleagues. Fatou Samba, lu xew? Yaa ngi sedda de.
Waaw, Pa Ousmane, seeduma sax, ma ne xaaral rek, xam nga soo nekkee sa ay mag foog rek nga déglu gaay, su ko defee rek nga dem ak gaay. Waaye Pa Ousmane, tey dinaa wax caméra person bi mu ñëw wane suma sanse bu rafet bi, suma mag ju baax, ki nga xam ne daf ma bugal boppam, ki nga xam ne bàyyiwul dara muy dara, ki nga xam ne saay bu ma sanse lu rafet moom la. Anna Camara moo def lii si sanse, def roba bu rafet bi ma sol nii. Ngeen a gis Anna Camara borom Amérique moo def nii. Nga gis suma daala yu rafet yi, gis ngeen yëpp Anna moo si jaar. Macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, li nga xam ne nag moo nekk jaaru bi nga xam ne moom laa sol, kooku noonu di madame Mbay, di jabar si ki nga xam ne nag mooy Lay Mbay, moom moo jaar si jaaru yu rafet yi ngeen a gis.
Macha Allah.
Waaw, anti Ken Mbay, chéri Lay Mbay si Sweden moo jaar si loolu. Jewelry si ma def nii nag ci suma loxo, suma mag bu jigéen bi di jatu si soxo banna foofu si Amérique moo si jaar. Makeup bi nag Ajis Beauty Parlor moo si jaar, aji yaamu salon foofu si Latrikunda Jaamaan. Saay bu ma makeup rek moo si jaar. Sima loolu la ma wax tey, mi ne ma Sima, ma ne ko man ak Sima ñoo war a nekk together. Mi ne ma xanaa xamuloo Sima sa mag la, yow ak Sima yéen a bokk koñ de. Ma ne ko déedéet kañ, yuuxu naa ba bugg a dee. So aji yaamu moo jaar si kanam bi. Sima, sanse bi yow laa ko tuddee.
Kooku noonu xale bu yaru la, parce que maa ñoom maa magam yi la, te ma nekk kër seen kër nekkoon kër boo xam ne fala mun naa ne falaay ne magi moom mooy ma rakki Hadi Touré ak ñoom Sey Touré nee na Ba pare Anna Camara it ñu bokkoon ci benn groupe, mu nekk ku baax, nekk ku benn groupe mooy diaspora groupe bi. Musoon naa faa nekk, nekkoon ku baax a baax a baax a baax. Bare nag dama leen a wax rek ñu góorgóor, parce que yow Fatou Samba, da nga jara dimbale. Yow ku jara dimbale nga.
Ngewele la def de.
Cappa nga, ku nekk dafa war a mot rek def nii, yow may net nga.
Ndeysaan.
Ban
Waay Sima, laajtewuloo ma ku jaar si mees bi.
Ban brand la, Sima? Ma ne ban brand la? Armand la wala ban la?
Pa Ousmane.
Fii may ne ci loxo la.
Pa
May ne ci loxo.
May ne ci loxo la. Xam nga may ne ci loxo, da nga fekk Fatou Samba, kaay ma décoder, da nga ko may ne ci loxo. Xam nga da nga ko dee commencé def sa duuli, def sa nen, di ko def ndànk ndànk. Fatou Samba nu mu dooree may ne ci loxo la. Waaw, may ne ci loxo la. Gis nga xale bu loxo setee day bokk ak mag yi nag. Fatou Samba dafa commencé fu métti, mu eeg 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 eeg, manqué empreinte am. Kon gudda fan rek lañ koy ñaanal. Ñay doo ko ñaanal rëy, dañ koy ñaanal gudda fan.
Waay Sima.
Bala ngeen a continuer, Fatou, am nañ panel bi
whole night. Ko na mu ne kawaram bi nag foog mu wax ku ko def na faaw kawar gi nag.
Non, dinañ ñëwaat. Xam nga li xew mooy, Sima.
Kawar bi yaa si jaar, Sima. Pa Ousmane daa ji si paquet la, Sima si jaar.
Yow bàyyi.
Suma magi boppa.
Dafa am different people ñoo xam ne ñu ngi ñoo join si region si, ñoo xam ne suñ duggee, suñ leen dugalul rek dañ ñoo rëcca. Ñun kay panel bi ñu ngi fi ràcca daxin tey cere tey tiim ñeex, loolu la ñoo def throughout the night. Waaye Sirifo Faye dafa dugga ci from Basse, ñu jéem koo dugal rek, seet naka la su gaay duggasee rek ñu jéem leen a indi ñoom, ñu wan ñu luy xew fiñ nekk. Su ko defee ñu waxtaan ak ñoom. Ñoom suñ demee ñun ñu ràcca daxin tey cere siim ñeex. Sirifo.
Yeah, assalamu alaikum. Pa Ousmane.
Sirifo, i niŋ baara.
I niŋ baara, i niŋ baara, man. Ali ka n moyi le kodi?
N be i moyi kaŋ ne de, n be i ɲaadaa le je kaŋ, i la ɲaa classo be mala mala kaŋ, Basse be ɲaadii?
Ko Basse felenti, you know, a ko nta ŋa miŋ fo le rek, komi kuu kiliŋo ɲiŋ ɲaama le, you know, jaŋ komi like Christmas la jombo ɲiŋ, sembo ka dooyaa jaŋ ne baake, niŋ a maŋ ke Christian la maafaŋo ti, you know. So, like, bii la baa ɲiŋ to Senegal le programme organize wo to nuŋ. I ye gala dinner le organize for New Year. So, but niŋ a bota wo to kay, komi like, saatewo kono be kenseyaariŋ ɲaamiŋ teŋ, kuwo bee be tenkundiŋ ne, you know, komi daal, jombo maŋ tara keriŋ moo la area la daal.
But how come, Sirifo, last year you reported from Basse, and it was the Fulbe Africa Festival, right? That was held there, Fulbe Africa Festival.
Wo mu festival le ti, you know, wo mu festival le ti.
So that is not a typical thing that happens in Basse all the time, right?
Yeah, yeah, yeah. Wo maŋ ke always. That's not happening always, all the time.
Oh, okay. It was a one-time thing.
Yeah, yeah. So,
okay. Like, so normally, what do people do? Bassenkoolu, like, i lafita a fo la ko New Year's, i ka private party le soto suwolu kono baŋ, walla boog moo bee le ka i la party, i ka sii i la suwolu kono fo they don't really care about New Year's? Which is which?
No, komi jaŋ, people don't care about New Year's, you know. Most of the time, miŋ ka ke jaŋ, wo le mu komi like Christianolu miŋ ye a loŋ ko i be jaŋ, fenniŋ wolu le ka finti komi tilibuloolu teŋ, wolu likely saama, ŋa hope soto ko komi ko i be i la zimbal siti la le, aniŋ i la agugulu pour ka finti siloo kaŋ. Miŋ keta MSK nkoolu ti, you know, Christian boysolu miŋ bi jee, i la kafoo moolu ɲiŋ. Wolu dalita wo ke la le every year, bari i ka a ke tilibuloo le. Bari komi ɲiŋ suutaŋ teŋ m be daamiŋ to teŋ, i ye a je le m be church bundaa daa le faŋo la teŋ, but i ye a je le teŋ right now, niŋ a maŋ ke church bundaa daa la teŋ, minnu ye a loŋ ko i be church kono teŋ. But as at now, komi church bundaa daa la, i ye a je le jaŋ be seneyaariŋ ɲaamiŋ teŋ. Niŋ a maŋ ke dindiŋolu le be looriŋ teŋ, and then wolu ka batundiroo le ke, komi niŋ i ka naa pour ka petarolu fayi. Pour ka naa petarolu fayi teŋ, wolu ka tara looriŋ wo la. But after then, niŋ wo keta fanaŋ, moo bee ka disperse le fanaŋ, you know, moo bee ka taa i yaa le, yeah.
Oh, okay. So niŋ ŋa i faham daal, New Year's Eve, there is no major program, nothing that happens in Basse. But then there are usually on New Year's Day, I mean, Kankurang, Agugu, and Zimba come out during the day on New Year's Day.
Yeah, exactly. That will be happening tomorrow, likely, if possible, if they make it possible. Yeah, that will be happening tomorrow daytime.
Oh, okay.
Yeah.
So it's not a new year. 2021 was a big year for Gambia.
What can you recall, significant things that happened in Basse, Sirifo? Muŋ niŋ muŋ ne keta Basse in 2021 that are significant, politically, culturally, religious wise, socially, moolu la baluuɲaa, muŋ ne keta Basse, Basse Kumandaŋ bankoo kaŋ, that is significant, meŋ ye a loŋ ko n ɲanta a loŋ na? What are some achievements? What are some progresses? What are some challenges mennu ye a loŋ ko they happen in Basse in the year 2021?
Miŋ keta 2021 saŋo ɲiŋ kono, koleyaa kuu jamaalu sotota le. Kuu jamaalu fanaŋ ye a loŋ, minnu ye a loŋ ko a keta Basse saatewo kono jaŋ, minnu ye a loŋ ko a maŋ ke kara kiliŋo ti. Kuu jamaalu leŋ, miŋ keta baluwo la keeɲaa la, wo ye koleyaa naati nuŋ 2021 saŋo kono nuŋ, m be saŋo ɲiŋ kumfaa dulaa le teŋ, bari koleyaa kuu jamaalu sotota nuŋ koomanto, baluwo la fannaa la, aniŋ ɲinindiroo la fannaa la fanaŋ. Wolu ye koleyaa kuwolu saabundi nuŋ, komi miŋ fanaŋ naata ke nuŋ ɲiŋ coronavirus o fanaŋ na kuwo ti nuŋ. Wo naata koleyaa kuu jamaalu fanaŋ naati nuŋ moolu la baluu daalu la, aniŋ moolu la ɲinindiroolu daalu la. Aniŋ fanaŋ, komi miŋ naata baluwo la sandiroo la keeɲaa la, moolu ye wo kibaaroolu fanaŋ dii ka a fo ko baluwo be koleyaariŋ, aniŋ sotoɲaa fanaŋ bundaa, koleyaa fanaŋ keta wo to fanaŋ baa baake le fanaŋ, you know. So, diinoo la karoo la niŋ n naata jee, miŋ keta nuŋ 2021 saŋo ɲiŋ kono nuŋ, miŋ keta nuŋ lockdown o ɲiŋ ti nuŋ, wo ɲamara wo bankoo bee le ye wo kalamuta nuŋ, ka a fo ko komiŋ ko moo moo niŋ ɲanta tara le yaa nuŋ, komiŋ hani sali dulaalu, moolu buka beŋ nuŋ sali dulaalu la, moolu buka taa ɲoo waliŋ nuŋ.
Oh, okay. That is good to know. Wara politikoo be nuŋ jee le, a duuta le de, ŋa Basse je ko Basse, Basse. Bii ko UDP le, saama Mama Kandeh naa, a ko jee mu a la dulaa le ti, sinindiŋ Barrow ye naa, politikoo duuta nuŋ Basse le de, ite.
Yeah, politikoo wo duuta le, you know, fannaa bee le. Moo moo niŋ naata i ka a miira ko ɲiŋ ne be siyaa la ɲiŋ ti. Moo moo niŋ naata sako NPP niŋ UDP la karoo. Wolu moo moo niŋ dunta, niŋ NPP dunta, niŋ wolu fintita, hani i ka a fo le ko hani NPP ye a bee koo le, niŋ UDP fanaŋ dunta ne, i ka a fo le ko UDP ye a bee koo le. Bari i ye a loŋ politikoo la fannaa le be wo ɲaa, i faŋo, n dalita ka a fo le ko a maŋ ke moo, i ye moo miŋ bee jiyaa, moo moo niŋ ko i ko salaamu aleykum, wo le be i la kunkoo to fita le ye. Because of politikoo a dibita le. Politikoo dibi baata le ye. I se moo doo jiyaa, i ye a domorindi, fo a konoo ye faa, wo a tara wo maŋ tara ite yaa. Wo bi taa wandi sansaŋo le, wandi kunkoo le sansaŋ na. So, politikoo be wo le ɲaa, musu konomaa lem politikoo ti. Nka musu konomaa lem politikoo ti. Daamanka niŋ a maŋ wuluu, i buka a loŋ ko a ɲanta muŋ ne saabu le ma, fo kewo lem, fo musoo le.
Nice. Well, thank you very much, Sirifo. I ye muŋ message le soto pur n na jiibeerilaalu niŋ n na lamoyirilaalu ye?
Komi
janniŋ m bi taa jana Banjul, team Banjul pareeta le, janniŋ m bi taa Banjul.
Komi n dalita a fo la moolu ye ɲaamiŋ dammaa, kibaaru bundaalu la, Gambia Talent maŋ ɲoŋ soto, because of n faŋolu le taa mu, aduŋ ŋa a je le ko Gambia fondinkewolu, i be wolu le fanaŋ balundi kaŋ jee. I be simfaa wo daa wo simfaa daa taa kaŋ jee. A jarita i maarii ye ne pur i ye simfaa daa taa Gambia Talents la kuwo to, because of ŋa a je le, i be fondinkewolu miŋ balundi kaŋ, a maŋ ke wandi fondinkewolu ti, bankoo la fondinkewolu leŋ. Ka i la makaamoolu samba noo ɲaato, aniŋ ka i la londoolu kafu, aniŋ ka i so hakili yiriwaa la. Komiŋ koomanto n nana ye a fo nuŋ kacaa kono nuŋ. N ko moo moo ye a loŋ ko i ye feŋ wo feŋ ke Gambia Talents TV to, i maŋ a ke kenseŋ ke, i ye a ke i faŋo le, because of a maŋ ke wandi taa ti, i faŋo ye a feŋo le. Woto i ye feŋ wo feŋ ke wo to pur a ye yiriwaa, pur a ye taa ɲaatoo soto. Woto ite moo ke moo ye, i ye a ke i faŋo le, because of feŋ wo feŋ bi jaŋ, ntolu bee ye a je le. Ntolu miŋ bee bi jaŋ, ntolu bee mu Gambianolu le ti. Aduŋ m be kibaaru wo kibaaru dii kaŋ jaŋ, n ka kibaaru wo kibaaru dii, a bee ka ke Gambia la kibaaroo le ti. A maŋ ke banta la kibaaroo ti, Gambia kono kibaaroo miŋ ka tara jaŋ. Minnu ye a loŋ ko sako i be Gambia banta la. Aniŋ i ye a loŋ ko Gambia kono kumpoo miŋ be i la jaŋ. Surtout nte, ntolu la Basse jaŋ, niŋ nte be online, niŋ n taata online, moolu ka a fo n ye le, Sirifo, i la kuwo de, you know, a ye ɲaaboo sii le. Because ntolu ka tara jaŋ ne, Basse la kuwo ka tara moolu ye kumpoo to, bari niŋ ŋa ite je online, feŋ wo feŋ be moolu ye kumpoo to Basse kono, n ka wo bee je le. A ka munta le ko komiŋ ko feŋ buka moolu kumpa Basse kono. So, m be daani la wo la, komiŋ always niŋ n si tara noo live on Basse la area la. So, m be jayi la wo la, m be tanu la. N ko ali hani kabi, ali be n na page o ɲiŋ ne tentu la rek, a maŋ ke nte ti, you know, because niŋ i ye a je bii nte be ɲiŋ ke la, n na boss le access dii n na, ka a yitandi n na ko komiŋ ko ŋa n faŋ kafu. Because niŋ n ko i ye faŋ kafu, a maŋ ke ka a fo ko i be kodoo le sika la ka a dii a maarii la. Bari ɲiŋ fanaŋ mu a faŋ su londoo doo le ti.
A baraka baake, Sirifo.
Man dafa am lu ma ko bugg a laaj.
Nte lafita i ɲininkaa la kuu kiliŋ ne la, bari i be Basse maafaŋo. Alto, ite, m be i ɲininkaa la kuu kiliŋ ne la, biriŋ i ye a commencé niŋ Gambia Talent, aniŋ saayiŋ teema, ɲiŋ 2021 bota muŋ kono. I ye kuu le soto, muŋ ne soto jee muŋ ye a loŋ ko, ali ka muŋ ne soto muŋ ye a loŋ ko, biriŋ ali ye a commencé, ali niŋ Gambia Talent, as a journalist, i ye muŋ bataa kuu le soto jee, aniŋ i ye kuu diyaa, kuwo muŋ ye a loŋ ko a diyaata i ye jee fanaŋ, i ye muŋ ne soto jee, ali la dookuwo la fannaa la? M maŋ a fo ali niŋ ali la boss, bari ali niŋ buna hadamadiŋolu teemoo, muŋ koleyaa kuu ali ka wo le soto, aniŋ muŋ ne fanaŋ diyaata i ye ɲiŋ 2021 biriŋ i niŋ Gambia Talent be dookuwo la?
No, i ye a loŋ ɲiŋ dookuu dulaa, bundaa dookuu dulaa, bundaa le wo ti, niŋ i keta kibaari diilaa ti, fo i se kuu je miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa i ye, fo i se kuu je fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a diyaata i ye. Bari ite maarii be tara la jee le, you know, komiŋ i buka moolu la diyaa kuwo jiibee. Miŋ ɲanta, ite ɲanta ka baara wo la. Miŋ ɲanta, miŋ ye a loŋ ko kibaaroo i be a dii kaŋ moolu le la pour ka senumaa dii i la, because ntolu la jaŋ, ŋa miŋ yitandi, n ka miŋ fo moolu ye. Ntolu, n ka a fo ɲaamiŋ, a ka tara laariŋ wo le ɲaa. Anduŋ a ka tara laariŋ ɲaamiŋ, n ka a yitandi kafoo moolu la wo le ɲaa. Woto ntolu la jaŋ, i be a je la ko kuu wo kuu be ke la, a maŋ ke suturoo kono ti. Because of faniyaa ti jaŋ. Faniyaa ti jaŋ, because i ka a fo ɲaamiŋ moolu ka i je wo le ɲaa.
Exactly.
Anduŋ i ka tara a fo la ɲaamiŋ fanaŋ kuwolu bee ka tara laariŋ wo le ɲaa. Jaŋ, there is only like copy and paste. So ɲiŋ page o maŋ ke wo ti. I be deal la feŋ wo feŋ na, it have to be clear. So i be a je la ko hadamadiŋolu le maŋ timma rek. Because i se kuu wo kuu ke noo ɲaa wo ɲaa, fo moo se tara jee miŋ ye a loŋ ko a se i kajafi. Bari ite ye i la haajoo loŋ, i ye a loŋ ko ite ɲanta miŋ ke la. I ye ke kuwo ke dammaa, n ye a miira wo le kummaayaata, because of hani kiilaa, a ye moolu soto le minnu ye a loŋ ko i ye a koŋ. Sako ntolu buna hadamadiŋolu. So niŋ i be kuu kendoo la, fo i se moo soto miŋ ye a loŋ ko wo be lafiriŋ pour ka i tiɲaa, bari ite i la kuu kende baaroo ɲiŋ ite ɲanta loo la wo le kaŋ, i ye simfaa daa taa, i ɲanta simfaa miŋ taa la, pour ka a je i be kuu kendoo miŋ baara kaŋ, pour i ye bula a nooma, pour i ye a daŋo bayindi, fo i ye a loŋ ko i be ke la jee ɲaamiŋ.
Ok, saayiŋ i ye a loŋ, en tant que Basse diŋo. Basse.
Sima, just to let you know, gaa yaa ngi fële ca Banjul di ñu xaar.
Dama bugga pour ma xam tam ba, parce que tam sometimes Basse rek duñ ne ci capital bi rek lañ am ndimbal. Am na ñoo xam ne doomi bu Basse diŋol le ti. And ñu ngi am seen business yi. They have lot of things. Lan lañ mun a toog pour dimbale seen, xam nga seen doom ñooy liggéey, yow yaa ngi dimbale seen doom. Understand nga? Te lii loo xam ne la yow Pa Ousmane, nañ waxante dëgg, lii mooy opportunity bi nga xam ne foofu lañ mun a wax ak suñu askan bi. Nañ leen jóg ñu dimbale ndaw yi, parce que yow tey mënuloo lépp.
Ahankay.
Mënuloo lépp. Te lii opportunity la boo xam ne mbe muŋ fo la kay n ka muŋ ɲininkaa wo loŋ. Businessmanol aniŋ businesswomanol munnu ye a loŋ ko i be Basse maafaŋo la. I be naka to, i ye muŋ ne ke pour ka ali maakoyi, alitolu muŋ ye a loŋ ko pour ka ali promote, wala ka dendikoolu dii ali la, wala ka ali maakoyi muŋ si a tinna ali la dookuwo si taa ɲaato. Ali yo kori moo bi jee le muŋ ye a loŋ ko a pareeta pour ka ali maakoyi wo karoo fanaŋ na. Parce que i ye a loŋ fanaŋ ko Gambia Talent be dimbaayaa fenkoo le.
Nte wo, nte maŋ deemaaroo je, because of Gambia Talents la area la jaŋ, n dammaa le be jaŋ, n dammaa dammaa le be URD kono jaŋ. Bari wo deemaaroo m maŋ wo soto dulaa to, te fanaŋ m maŋ a je fanaŋ miŋ ye n kumandi, a ka a fo n ye ko m be kuwo to pour ka ali la page ɲiŋ deemaa. M maŋ wo fanaŋ je. Bari i ka miŋ fo n ye
na ma, pour sponsorship, haa.
Haa, n ka wo le fo i ye teŋ pour deemaaroo la karoo la. So m maŋ wo je miŋ ye n kumandi businessmanol. Sometimes n ka naa businessmanol yaa le n ka pour advertisement, bari i ka miŋ fo n ye, coming like, itolu be silariŋ pour advertisement, because niŋ i taata i ye i la marchandise o advertise, niŋ i ye wo advertise, government ka naa tax miŋ laa i kaŋ, a tax ɲiŋ semboo ka siyaa le, because i ka i la marketing je fenkoo kono le, media kono le. Be pare, niŋ a tara i dalita ka tax miŋ joo nuŋ, like, example, i dalita ka 5 dollars wo le joo. So, i bi naa 10 dollars wo le joo la. Ye a tinna moo jamaalu bi jee, you know, niŋ nte ko i ko komi like, n lafita pour ka advert o ke n na page o kono, i ka a fo n ye ko no, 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 no. A beteyaata le, you know, batu ŋa tara teŋ rek. So, moo jamaa bi jee, i ka wo le complain o dii n na.
Thank you.
A baraka baake Sirifo, m be dundi la saama koteke, i be tara la live just pour melu kaŋ jiibee. Dégg ngeen li Sirifo wax ci gàttal rek, mu ne dinañ am foofu ca Basse hunting, Kankurang ak Agugu ak Zimba yoo xam ne day xew foofu Basse. Foofu nag farataaluñ noonu New Year's pour celebrate ko wala Christmas. Gis ngeen ko noonu, si bunti church bi la nekkoon, wan ñu li nga xam ne moo xew foofu si church bi, si Basse foofu noonu. Mu ne besides loolu, Sénégalais yi organise nañ fa a gala dinner, New Year's gala dinner, but doomi Basse yi ci boppam defuñ fa lu bari ci 2021 New Year's bi. Last year nag there was Fulbe Africa Festival bi.
Pa, I have some people here who want to say and Happy New Year to you. So they are here. Yeah, cheers from the morning. Yeah, cheers.
Waa Germany, ne ko waa Germany.
What do you want to say? Pa?
I say waa Germany, that's German Malangol. How you guys doing?
Yeah, well, from Gambia. So let me take that. You can say something. Yeah, you can say something now.
Na ngeen def, na ngeen def?
Happy New Year. We say Happy New Year. We speak English. Yeah.
Happy New Year, darling. Happy New Year.
Okay, that is, what is that? That is red wine.
Hotel Duchess Racer.
That's champagne. Oh, yeah. So as you can see, Pa, they're having good time. They're having good time.
Red, that's nice, Kalilu. That's nice. That's wonderful.
It's just beautiful. It's just beautiful.
That's wonderful, Kalilu.
Okay, Pa.
That's wonderful, Kalilu. Thank you. Thank you. Kooku mooy Kalilu, ndeysaan, gis ngeen ko foofu ak gaayam yi foofu ca Germany. Fat Samba, maa ngi am ñu ma gis de, ñoo xam ne am na ñu sor la ñu ma gis de, xaw ma nag ndax dañ rëcca sàcca suñ link bi dugga si. Man xàmmeewu ma xale yi de. Fatou.
Oustaz Almansour sax wax na ko, imaginal ustaas yi, ustaas yi. Mu ne tey waa Gambian Talents daal dafa mel ni am na luñ takka.
Man xàmmeewu ma leen de. Ki sol red bi, xanaa da nga sàcca suñ link bi dugga si nag.
Daf ko sàcca dugal.
Team Banjul, nuyu naa leen. Maymuna. You are actually muted. Okay. Naka nga def?
Maa ngi fine.
Ah, yow tey xàmmewuñ la de, Maymuna. Fi nga génn nooy na.
Ah, tey New Year lañu wax. New Year lañu wax, moo tax ma def wecciku yi.
Man kay xàmmewu ma tey moom, suma xale yi xàmmewu ma leen tey, sima xale yi fi ñu génn nii, ah. Masha Allah, Maymuna, sa sanse baax na trop, sa red baax na.
Masha Allah. Masha Allah.
Nañu caméraman bi wan Maymuna rek ci kaw ba ci suuf, moom tamit ñu xool ko tey.
Dañ bëgg nga puus tuuti ñu seet sa sanse bi. Nga wax ñu sanse bi naka la.
Mu ne
Nañu caméraman bi wan Maymuna kay ci kaw ba ci suuf, ah.
Ay defal moo si jaar, ay defal moo si jaar.
Waaw, rafet na, masha Allah. Jigéen taara ko noppal. Waaye Ibadu dina sexy nii.
Boobu rafet na, Pa, boobu rafet na. Ibadu bi dafa garaaw de.
De Kalilu sax mu ngi bàyyi gaa xel si ma foog ne kaala dem na, nekk kaala ngeen.
Ibadu bi mu ngi garaaw. I am listening to the conversations. Maa ngi leen a déglu sa gaal si tey moom. Tey moom gars yi dañ sanse be romba.
Jotagu foofu noonu. Naka nga gisee dëkk bi ak naka nga gisee environment yi New Year bi foofu noonu?
Yes, thank you very much, Sima. At this moment, ñu ngi fi nga xam ne moo nekk Banjul, fi ñu dee ooxee Mosque Road, foofu lañ nekk ni at this moment. But yàgg nañoo egsi fii, buñ egsee fii, wax nañu ne tey nga xam ne moo nekk New Year's Eve bi, dara nekkul di xew fi nga xam ne moo nekk Banjul. But ëllëg mi nekk New Year's Day bi, incha Allah, jàppee ko 10 o'clock, dinañ fi am li nga xam ne moo nekk ay hunting ak yeneen festivals yi nga xam ne dina fi nekk, ak ay tànnambeer dina am si ngoon bi. But at this moment, ñu ngi fi nga xam ne moo nekk ca Mosque Road. Li nga gis fi rek moo nekk ay xale ñu ngi toog seen ghetto di def seeni waxtaan ak normal pétard yi nga xam ne yooyu la gaay nekk di seetaan. But at this moment, fireworks amut fi, dara amut biir Banjul fii.
Dafa mel ni
It's 21 minutes, it's 21 minutes to 12 o'clock, Maimuna. Kon Banjul dafa mel ni Kombo take over na, parce que man bi maa xam Banjul, ndeysaan, I remember 2001 la woon also, ndem si Yàlla si Thione Seck, New Year's Eve, Thione moo doon play foofu ca McCarthy Square, Parki Marché, on New Year's Eve. Time boobu maa ngi dëkk Banjul. Ndiki tey ngeen ne ñu dara xewut Banjul, dafa mel ni Kombo dafa take over Banjul kon.
Loolu la, Pa Ous.
Yes, fii daal dafa mel ni
Ah, Maymuna.
Maymuna.
Yeah, ma ne dafa mel ni comme Senegambia moo take over everywhere at this moment. Ñi ñaa ngi solu seen solu, but koo gis rek ñu ngi boot seen moto di nekk di dem, but fii fu mu nekk nii dara nekko di happen fii. Xale yi rek ñoo nekk di def seen normal lu nekk di def, di sànni ay pétard. Gis ngeen yoon bi num empty, doo munti gis dara, xanaa balloon yu gaay taaloon fii ak flyers su fi nekkoon during the Christmas, mooy celebration bu gaay doon def si time Christmas bi.
Fii Mosque Road la nii, mooy fu ñoom Sol Sow di defee seen festival bi.
Waaw.
Kon at this point, Kalilu, I think wafta Maimuna, Kalilu, you will have to come in. We need to have a serious conversation with the National Center for Arts and Culture because Banjul is a place of festival, festivities. Banjul is a place of aada ak cosaan, and NCAC waruñoo allow Banjul pour mu dee nii just like this. There is nothing happening there. War nañoo mun a decentralize ba nga xam ne in fact dina am ñoo xam ne dinañ bugg a ñëw Banjul instead of everybody heading to Senegambia, which will be overcrowded at the end of the day. Kalilu, dinañ ñëw ci loolu. Maimuna, anything else going on foofu? Ñu laaj ñoom Maimuna rek balaa ma laaj Kalilu his take on that.
No. At this moment, lu nekk di happen fii mooy ku nekk ñu ngi génn toog si seen buntu kër yi. Man dara nekku di happen fii comme lu mel ne sort of celebration or ay fireworks, but the only thing lu ñu nekk dégg fii mu nekk ay pétard yi nga xam ne ay xale ñoo ko nekk di sànni, but mag yi ku
Waaw, ngeen jegeñ gaay rek, wan ñu gaay, waxtaan ak ñoom. Gis nga Kalilu ca Germany li moo def, mu ñoo indil gaay ñuy waxtaan ak ñoom. Wan ñu rek, let's see what is happening there. Su dee looloo fa xew, looloo fa xew, ñu gis whatever is happening there rek. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax ci yëf yu rafet yi. Nga waxtaan ak xale yi rek, laaj leen ñoom seen New Year's ak naka la bu xale yeeg mag ñi nga teseel noonu, nga waxtaan ak ñoom.
Yeah, xam naa as time goes on dina daal di waxtaan ak gaay yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir Banjul pour ñu daal di waxtaan ak gaay with regards to New Year bi, ni ko gaay nekk di parele ak li nga xam ne moo nekk atum 2020.
Ñi la romba noonu, Maymuna, xëccal leen nag. Maymuna nag, ñi la romba noonu, gis naa ñetti set of people ñi la romba nag. Maymuna, dinaa la faya de. Yow nekkuloo di apply sa skills yi de. Ah, yaa gaa yaa la romba noonu, xëccal ñi la romba noonu nga waxtaan ak ñoom, wala ñi toog noonu ñu ngi jàkkaarloog ay mbati nit, demal nga wax ak ñoom.
Hello?
Demal nga waxtaan ak ñi nga romba noonu, borom moto boobu taxaw, demal nga waxtaan ak moom. Borom moto yooyu ñi taxaw ne le, ñi toog noonu, ki laa romba noonu.
Waaw, ñi ngi pour dem ñu daal di waxtaan ak gaay. Ndongo yaa ngi di toog fii, gis ngeen.
Waaw, dégguloo paako yaa ngi noonu, waxtaan ak ñoom.
Ok, Ousmane, yaa ngi gis gaay.
Ñu ngi jàkkaarloo ñoom, waxtaanal ak ñoom, Maymuna.
Ok, bro, naka tudd? SB Ndiaye. Naka nga nekkee di dundee li nga xam ne moo nekk New Year bu ñëw waajal si nii?
Ko ci ñu ngi xaar suñu xamante ni
Ëllëg rek la ñu wax.
Ah, yéen ëllëg ngeen nekk di xaar.
Yeah, we are preparing, you know. Yeah, we are killing, you know. We are relaxing, chilling, you know, enjoying, you know. Yeah, happy, you know.
So
All out, you know. You can see Banjul how, you know, how the people, you know, are out, you know. Everyone is preparing for Christmas, you know, and I hope, you know, it will be very enjoyable, you know, with peace, you know. Yeah, here is Baye Dof, we represent, and we rep, you know, Baye Dof. Forward, you know, Gambia, we say better Gambia. Yeah, Baye Dof, they know say, President, Baye Dof.
Mr.
I will rep. Down. So we rep Baye Dof, Gambia. We say forward, you know, better Gambia, we say. Tell Barrow the better Gambia, we
So ëllëg lan moo fi xew Banjul ëllëg?
Banjul, hunting, waaw.
masquerade, Mama Para,
yëpp ci biir. Waaw, yëpp lu ne ci biir, culture yëpp,
anything. Loo xam ne la masquerade la rek dafa.
So everybody is invited. Da ngay gis ku nekk daf dee jógee ku nekk ñëw, xam nga, pour enjoy ko, you know. Yeah, it's enjoyable, you know.
Yeah. So lu tax tey sax defu leen New Year's Eve? Because Banjul, when it comes to New Year ak yooyu noonu, fii daf dee xumba, waaye tey New Year's Eve xale yi rek ñoo fi nekk, fireworks amul, dara amul.
Waaw, as the fireworks, time goes on, time mu ngi dem, dafa am, you know, people are going, you know, people are coming out, you know, you can see people are coming out, but it's not yet time, but still yet, you know.
Okay.
You know, we are enjoying, you know, you know, it didn't end those end, you know, people are coming out, you know.
Okay.
It will be enjoyable, you know.
Thank you.
Yeah.
Thank you. Jërëjëf jëf. Ba dégg ngeen gaay.
Waaw, Maymuna, kon ngeen dem rek jéem a waxtaan ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi foofu.
Hello, bro, naka nga tudda? Modou? Modou Kaba, fii Banjul nga dëkk? Yes, so fii gis nañ ne Banjul every year celebration daf di am fii, bi ni Christmas wala New Year's Eve. But New Year's Eve bi ñëw leen fii, xale yi rek lañ fi gis, fireworks amul, dara amul. Lu xew?
Waaw, fireworks nag dañ bëgg a xaar ba 12 o'clock.
Ah, 12 o'clock kat ngeen di xaar.
12 o'clock kat lañ xaar. Waaye nag New Year's bi tamit mu ngi xala boori.
Lu tax?
Parce que utee na yeneen New Year's yi, xam nga. Xaw ma nu fa demee, xaw ma pandemic la, corona bi la, xaw ma, I don't know. Waaye Christmas bi moom mu ngi lively woon, parce que ñun depuis si Christmas bi ñu ngi fi woon di décorer, ñu ngi amoon ay guests, ñu ngi doon jaay ay drinks. Waaw, ñu ngi ëppoon na lively. Mountain yaa ngi fi woon, ñëpp a ngi fi woon. Waaw, New Year bi tam xëy na ëllëg tamit mooy daax.
So ëllëg yan façon préparation moo fi nekk?
Waaw, ëllëg dinañ am gese fii, dinañ fi am egere, nañ fi am tànn biir gese. Waaw, nañ fi am many things from Moscow, nañ fi am many phones fii sax, nañ fi am fii ñoo jaay ëllëg, nañ fi am ay phones, nañ fi am many things daal.
So lan nga nekk di expect si atum 2022?
Atum 2020 bi, ñun daal ñu ngi expect daal ñu dem si kanam a kanam rek. Waaw, Barrow mu jàppale ñu. Expect buñ dara nag loo xam ne mooy loolu. Waaw, xanaa Gambia mu dem si kanam rek. Waaw, ak future for youth si nag, mu jàppale youth si bu baax.
Ok.
Waaw, ñu mun a dem kanam. Di jàppale youth si rek.
Ok. Jërëjëf. Thank you. All right.
Waaw, jërëjëf. Même na aha, bu nga continuer ak gaay rek, su ko defee nga indilaat ñu more people ñu nekk foofu rek ci Banjul. Ñu delluwaat ci Kalilu rek pour mu unpackkal ñu li nga xam ne moo nekk di go on nii. Whilst Maimuna mu ngi noonu.
Yeah.
Kalilu.
Yeah, Pa, are you getting me?
Yes, we are getting you, Kalilu.
Yeah, Pa, I want to do this. Dama bëgg pour ma wax mu leer, comme question boo ma laajte woon, with regards to activities that are going on in the Gambia right now. Pa,
Yes, is Banjul, Kalilu, before you go on, is Banjul the capital city of the Gambia that used to have a lot of activities? I used to live in Banjul, fa laa demee high school. It's not a joke. Daf daan fees. I mean, this night, danga daan am foofu noonu, literally, man fooguma remember naa sax dem Kombo for anything. I did it the time that I spent in Banjul. Fa laa daan toog, fa lañ daan amee activities yi. McCarthy Square, I said, I remember one year, ndem si Yàlla si Thione Seck moo jógee woon Sénégal, ñëw di perform foofu with different Gambian artists, ñoom Fugitive, different boys si jamono jooju. This was 2001. I remember Egere happening over there at Fitzgerald and different places. Fireworks, of course, were happening in Banjul. But all of a sudden, it's dead. As Maimuna said, there is nothing going on there, Kalilu. What role does NCAC have in making sure that this is preserved and something is happening in Banjul? And in fact, the festivities are decentralized and a lot of tourists and people come to Banjul for this.
Exactly, Pa. Man sax, you know, I was very sad when I saw that. And comme nu ma ko waxee woon last week, I think there is individualism versus collective. Because NCAC try na mu establish the artistic associations yi. So you have the Music Union of the Gambia, and you also have the Gambia Music Managers and Promoters Association. So before they will be doing their individual programs, dañ war a look at our national calendar. That is the national calendar, the Independence Day, New Year's, you know, Christmas Day, you know, Tobaski Day. Those important days, the Music Union should be able to collaborate with the Gambia Music Managers and Promoters Associations, and then they will be supported by the National Center for Arts and Culture for those activities. Because Pa, soo ko seetee, Gambia, we have to claim our music culture. And how can we be able to claim our music culture? Moo nekk, we need to have touring bands. We need to entertain not only the capital city of the Gambia, but throughout all the regions of the Gambia. So Music Union dafa war a jël artists yi, because now we have quite a lot of Gambian artists yi. We have quite a lot of bands. We have quite a lot of instrumental players yi. What is stopping the Music Union pour mu collaborate with the National Center for Arts and Culture and the Gambia Music Promoters Association and let them station musicians in every big city of the Gambia, Farafenni, Jarra Soma, Basse? Right now, Gambia Talent TV, you know, the moderator was just talking from Basse, but as you can see, there was nobody there.
But if there was a concert and the people of Basse were out, then da nga gis ne moo mun nañoo mun a waxtaan ak nit yi ñoo xam ne ñu ngi fa. So I think we should hold the Gambia Music Union responsible and the Gambia Promoters Association responsible, and a little bit the National Center for Arts and Culture. They are just there to facilitate. You know, they are not there to coordinate activities. So Music Union moo war a initiate loolu noonu. Comme ST lu moo def tey Brikama, he is doing like a free show fireworks. So that is what the Music Union should be able to emulate and then also initiate so that we have activities going on around the country. Noonu la fa war a demee, not only Banjul, waaye it should be all around the Gambia. Pa.
Jërëjëf Sima, yow naka nga gisee loolu? Xam naa Fat Samba léegi tey rek mu jël charge, because midnight mu ngi ñëw jot ci foofu sa Gambia. Su ko defee rek moom it mu wax ñu heure bi. It's unfortunate ne yéen ñëpp may njëkk a dunda midnight bi. Countdown bi is going on. In 10 minutes time it will be midnight in Gambia, and we have teams from different places. Fatou, mun ngaa wax technician bi rek mu cue people from different places. Waa Senegambia bugga nañ ñoo gis liñ nekk di xew foofu. Bugga naa waa Westfield ñu dugga ci right now, ñu xam lan mooy go on. Let them be on standby right now. Bugga naay xam tamit lii go on fële ca Brikama, ST, of course, countdown bi as it happens. Waaye balaa loolu rek, Sima, naka nga gisee lii? Sirifo Faye dugga ci indil ñu Basse, ne ñu dara nekku di go on foofu. One may even argue ne Basse nga fële ca provinces ba. Ñu ñëw ñoom Maymuna indil ñu Banjul, capital city, ñu ne dara nekku di fa go on. Man dëkk naa Banjul ay at, te xam naa ne su dee dem naa Kombo for Christmas or New Year's, benn la. Waa Kombo ñoo daan jógee Kombo di ñëw Banjul. Loolu la Yàlla dogaloon. Senegambia has been there, but moom rek moom la woon. Naka nga gisee loolu, Sima? Yaa ngi mute, Sima.
Ma ne Banjul, Banjul capital la, capital waruta dee. Start ne dëkk bu mel ni Banjul ak cosaan bi nekk ci Banjul, si wàlli hunting, si wàlli tey boo déggee fête bi rek, Christianity tey muy bokk na si. Bugguma dem to that part, ba dëgg la, soo seetloo aku yu bari ba waa Banjul lañ. Nga am Banjul mu amoon dëkk boo xam ne Christian yi, jullit yi, they live together happily. Dëkk boo xam ne dafa bari ambiance, dëkk boo xam ne dafa am cosaan, dëkk boo xam ne dafa am aada, dëkk boo xam ne mooy capital yi Gambia. Dëkk boobu noonu war a toog lu mel ni New Year, lu mel ni New Year, everywhere si world bi seen capital yi dañ dee celebrate. Ñun lu mel ni Banjul, ana ñi nga xam ne ñoom ñooy mayor bi? Because maa ngi dem to that side, mooy ana mayor bi? En tant que mayor of Banjul, waroon naa mun a create activities boo xam ne bu fekkee ne dëkk bi sax defuñ dara, waaye lu mel ni mayor war naa create dara pour dëkk bi, lu mel ni fireworks or lu mel ni something or anything that loo xam ne dafa dundal New Year bi si askani Gambia. Suñ demee tam ñu war a laajte waat ana entertainment. Keroog maa ngi ko wax, suñ entertainment bi, suñ industry bi dafa am problème. Dañu war a amuñ ay promoter yu doy, amuñ entertainment, dafa dem be suxaluñ ko. Benn side la nekka, mooy nga dem oo benn woykat rek nga enjoy, am sa xaalis, toog. They are not diva, nekkuñ ko di ko suxal, nekkuñ di ko jàmbat, nekkuñ di ci def lu ci war. Dañ war a jàngaat, dañ war a def toog ñoomi neen, ñu toog waxtaan, am jàngat ci lii, parce que this is start. Lu mel ni Basse, lu mel ni Basse is part of among the biggest si city, si province yi. Nga am lu mel ni capital city of Gambia mooy Banjul, lépp war a nekk benn side di Senegambia. Te Senegambia sax soo fa demee, Pa Ous, start ni mu war a demee demeewu noonu. Benn Senegambia, benn side bi la rek, benn taalal bi la rek, ñëpp xejuñ fa. Gambien yëpp xejuñ Senegambia. So da nga gis ne Gambien warta pateekaay rek warta mun a nekk Senegambia kese. So ñun Gambia suñ entertainment, suñ industry area bi yëpp dafa des, am na lu des. So nañ xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo ŋànka suñ industry bi, music bi, ŋànka suñ movie industry bi, ŋànka entertainment bi. Nañ jógaat xoolaat, seetaat naka la ñoo mun a suuxalee dëkk bi. Dëkk balaa neex, lu mel ni New Year war naa mun a neex, war naa mun a gaay war nañoo mun a oo, waxuma woykat yi sax, waaye woykat yi Gambien yi war nañoo mun a jóg dem play yi Basse, Dem play Banjul, dem play fu nekk. So war nañoo xoolaat suñ boppa bu baax a baax a baax a baax a baax. Li Kalilu wax tam dëgg la, suñ industry bi xaw naa feebar. Dafa mel ni loo xam ne war nañ ko suxaat, defaraat daal.
Jërëjëf, Sima, loolu am na solo. Yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan fu ci waaye nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi leen ay béggee di leen dalal fii ci Gambian Talents TV. Nii lañ koy defee saa su nekk rek. Special New Year's Eve la, we have teams all over. Fatou, waxal gaay yi ñu dugga si. Dafa mel ni am na ñu nekk di dugga si noonu, ndeysaan, kenn kenn from different parts of the country. Su ko defee ñu indi leen rek pour waxtaan ak ñoom, waa Brikama ak ñeneen ñi. It's 5 minutes to midnight. We have teams from all over. Yéen ñi nekk in different parts of the world, ñi nekk in Europe, ñi nekk in Asia, ñi nekk in the Middle East, fu ngeen nekk ci àdduna bi rek, mun ngeen a dugga si, wala Africa boog yeneen place yi. Su ngeen ñu contacter si number boobu ñu def ci screen bi rek, dinañ leen dugal, dinañ leen send link boo xam ne di ngeen ñu mun a join live and direct pour wax ñu yéen naka ngeen nekk di celebrate New Year's bi, naka ngeen ko gisee ak lan ngeen nekk di daj ci jamono ji nii rek. Am nañ ñu dugga si, ndeysaan. Team Westfield, ne ko Team Westfield dafa mel ni ñoo dugga si noonu rek.
Remove the other mic. There is a mic.
Hello?
Small one. The one I removed from there.
Hello, Team Westfield. Hello, Team Westfield.
Yeah, that's good. In the office, there's no
Team Westfield, su fekkee ne yéen a ñoo dégg, mun ngeen a wax rek ñu déggal leen. Team Westfield. Team Westfield.
I have.
Dafa mel ni Team Westfield are having difficulty foofu noonu, technical difficulties rek. Ñu ngi leen ay bëggee. Kalilu, you wanna show us something?
Yeah, right now, Pa, man ak suma gaay yi dañ misante, so, you know, gaay yi, gisuma suma gaay yi. So I'm not seeing my people. So yeah, so I'm trying to find them because I'm doing my job and I think they are also enjoying themselves. So we are not seeing each other right now. So as you can see, I am going backwards pour ma mun a cover yeneen yi ak tamit pour ma déglu seen waxtaan yi. Waxtaan yi ñu ngi over neex, comme Sima num ko waxee rek. Even Senegambia, I think there should be a lot of activities there. You know, Gambia Music Union, like I said, they should be able to work with the National Center for Arts and Culture and all the regional governors here, like the area councils. They should just initiate activities. Ñu wax leen ne, okay, we want to promote Gambian culture on this particular day, and they station musicians, like three or five musicians to each of the regions. That can be possible. It's just about initiating activities. And I think our people supposed not to be lazy to think about things like that. Gis nga fi, you know, the collaboration, the police are all over trying to secure the people, and nothing is actually happening. So that is about national development. It's not only about the musicians or the center, but the Gambian people should move forward to be able to promote our culture and to ensure that days like this, we celebrate it and it becomes a memorable day for each and every one of us. I think that is how we should collaborate. That is how we should work together. Pa.
2 more minutes before the countdown. Fat Samba, ñu dellu ci waat ci yow rek. Ku aye way sa moome. Yaa ngi ne tekk tekkaaral boobu ba tey rek ak sa classe, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. You have teams sent out, def nga liggéey bu rafet. Balaa 2 minutes bi di jeex rek, the past 5 days you've been working, lekkuloo, naanuloo, liggéey rek nga doon def to make sure ne bés bi egsi na fii. Feeñ na ci yow ak sa setup fi nga nekk noonu, waaye it yaa ngi am teams around the country. 1 minute before the countdown, Fat Samba, yàkkamti nga 2022 wala yàkkamti wuloo ko? Fatou ngi muted. Aha, go ahead.
Pa Ousmane, foog naa ne 2022 yàkkamti naa ko, but then foog naa fi ngeen daanelee foofu laay ñëw. Dama foog ne Gambia dafa war a dem si kanam, but Gambia dafa mel ne mu ngi dem si gannaaw. Su dee Banjul mooy di capital city, Hamat Bah mu nekk suñu
minister. Fat Samba, you have about 45 seconds.
Waaw, su dee am
44 seconds.
Su dee Hamat Bah mi nga xam ne moom mooy action man, nga xam ne saay bu mu waxee rek ñi di dégg baatam, foog naa ne capital bi bési tey bi président bi dëkk fa, Banjul mu nekk place boo xam ne place bu rëy, Banjul warut a dee tey.
Banjul waroon naa nekk si yeneen domaine.
26 seconds, 25 seconds, 24 seconds, 22 seconds.
Waaw, fu mu nekk pétard yi yéen a ngi koo dégga.
19,
yéen a ngi dégga pétard yi, pétard yaa ngi nii.
16, 15. Happy New Year to you, Fat Samba, ak yéen ñi nekk Gambia foofu yëpp.
Same to you,
Happy New Year to you ak ñi nekk Gambia foofu yëpp, ah.
Same to you. Westfield.
Waaw, waa Westfield Unfortunately, waa Westfield dugga si wuñ.
Happy New Year.
Ñu ngi jéem a jokku gaay rek, na gaay dugga si ndeysaan pour ñu wax ñu lan moo nekk di go on foofu Westfield ak Senegambia. Gaay yaa ngi laajte, xam naa ne fi mu nekk nii yëf yaa ngi on. Su fekkee ne gaay dugga si wuñ through the link rek, wax leen ñu call leen, na leen technicien bi call pour ñu dugga si leen, ñu dugal leen right now. Su ko defee ñu wan ñu ndax nit yi bugga ne ñoo gis wala xam lan moo nekk di go on foofu. So it would network problem la rek. This is one of the issues. Waaye Fatou, ma njëkk laa laaj rek yow, naka sa 2022, nooy dundee 2022?
Fatou.
Dafa mel ni Fatou network am bi freeze na moom tamit. Ñu ngi jégalu rek ndeysaan. This is one of the problems. Fat Samba léegi nii la ko wax, mu ne ñun dëkk bi dafa nekk di dellu gannaaw. Dafa mel ni, can you imagine, first day of 2022, first day, génn nañ ci 2021, ñu ibee 2022 ak lii, poor internet service. Ñu foog ne ñi nekk ci region si ñoo dul mun a dugga si sax, ñi nga xam ne ñoo nekk fu jax, ñi nga xam ne ñoo nekk fu nit yi bari, those who are at these places that have so many people that are congested, like Senegambia. It could be reasonably understood if the network is not good in Senegambia area because it's packed full. It could be reasonably understood if the people at Westfield or Brikama, Sateba are not able to log in because the internet is not good, because it's packed. But how about those that are at the studio, like Fat Samba and them? Internet is a big problem in the country. 2022 should not be welcome like that. Immediately at 12 o'clock midnight, we lost them. Of course, I know they are trying to reconnect.
Pa, I'm using my phone, as you can see. All that I am covering right now, I'm using my phone, and it is having just the mobile data. So sometimes people tell me, you know, the 4G that we talk about in the Gambia, even if that is a reality, you know, so it's very sad. Yeah. So as you can
rather unfortunate, Kalilu, right?
Yeah, rather unfortunate. It's very unfortunate. And sometimes that is also the reason why most of our programs that we are doing on the Gam Showbiz in Focus, when we are talking to our guests in the Gambia, it's always difficult. We always want to get guests from the local communities for them to talk to us about our Gambian culture, but it's very hard to get them on the TV because their network is not always right.
Yes, which is indeed the case as it is happening right now. They are trying to log in. Ñoom Fatou have been taken off the thing. They've been kicked out because of network-related challenges. It's rather unfortunate ne foofu lañ tollu, Kalilu. We're doing everything possible. I know ne ñu ngi work on it. We've worked so hard to make sure this happen. And ñetti different internet connections lañ amee foofu noonu, just to make sure that we are able to bring you this. I mean, they are joining in from different places.
It's not your fault. Gambia, when it's New Year, dañ dee am internet.
Ñoom Fatou ñëwaat nañ.
Fatou is back.
Garmi.
Fatou is back.
Garmi. Waaw, Fatou ñëw na, ñoom Garmi tamit ñëw nañ. Garmi. Mohamed Mbye Garmi. Ñoom Garmi ñoo nekk foofu ca Westfield. Gis nga ko Sima, last time Garmi was able to bring us live coverage from Senegal, Casamance, from Senegal, Dakar, te amutoon benn problème. Garmi. Garmi. Just look at this, like, you cannot even see them. Mënuloo gis nit ñi sax. This is sad, huh?
Is that because from the time and Gambia network bi is not the network bi la, ba pare dafa lëndëm tam, Gambia daf dee lëndëm, Gambia daf dee lëndëm.
It's rather unfortunate anyway. Ñu add gaay rek, Garmi.
Garmi.
Garmi dafa sanse.
Waaw, Garmi moom loolu la ko gaay doon tooñee ci gannaaw, ñu ne ma tey moom Garmi moom fi mu génn moom ci sanse ah.
Garmi sanse na de.
Ahan kay. It's unfortunate. Well, gannaaw ñoom Garmi mënuñoo dugg rek, ñu delluwaat ci Fatou.
Pa Ousmane.
Yaa ngi ko doon wax ci gannaaw, ngene Gambia dafa mel ni dañoo dellu gannaaw. Ahan kay, gëm naa loolu, ndax midnight ñu war a welcome 2022, Fatou, mu war leen a génne ci suñu bi, Fatou.
Waaye Pa Ousmane, Westfield mu ngi xaw a jax fi mu nekk nii si office bi. Yaa ngi dégg fireworks si all over. Am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi seen biir kër yi, waaye ñu ngi mun a seetaan ak Westfield. Maa ngi dégg fireworks si. At some point sax, xam nga ne Westfield moo gën a rëy Senegambia, and nit yu baree bari Westfield la ñoo daw ñëw su mënutee dem Senegambia, parce que Senegambia trafic bi daf dee bari ba bugga dee. Even ku moto mu move daf dee nekk problème. Ñeneen yi dañ dee jël seen moto yi park ko si yoon bi, ñeneen yi dañoo am ku dox and all that. So su dee yow sa kër sori na Senegambia, nga taxaw Westfield mooy gën. So di nga gis ne ñu bari dinañ def, naka la, those initiative ku ñëw Westfield. So Westfield bi nga xam ne ñoom Garmi ñu ngi fa, Westfield mu ngi bari nit, comme ni nga ko déggee rek, yaa ngi dégg fireworks yi.
Amin, loolu am na solo, Fatou. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Amin, di la dalal rek ci beneen yoon, di la gàcce ngàllaamaal si liggéey bu rafet bi nga xam ne def nga ko ci 2021 bi nii. Of course, we will be getting into the analysis. Mënuñoo dugal gaay yi, waaye comme niñ ko waxee rek, network problème la. Am nañ éene bi depuis 8 o'clock, ndax 8:30 la suñ team si génna dem different places. Wax naa leen ne mega gala bi mu ngi xew foofu ca Senegambia, Pencami Hall.
Waaye Pa Ousmane, dinañ leen call direct line ku dugal leen. Dinañ leen call direct line ku dugal leen kenn par kenn.
Yes, dinañ leen dugal, and very soon gaay yi dinañ ñëw jógee foofu noonu fuñ nekk ak seen li nga xam ne gaay yaa ngi ko record. Am sure ne ñu ngi liggéey, dañ munta dugga si rek, but su gaay yi pare rek dinañ leen indil gaay li nga xam ne moom lañ indi. At the soonest possible time, they will return to the office and we will bring you what happened at Senegambia. So bu leen dem anywhere de. Stay tuned. In the next 1 hour, we will be bringing those people. Aha, Jeeg.
Yeah, ma ne loolu laay wax nii, maa ngi woon Gambia te Fasamba duma bàyyi ma fen. Network bi sometimes, am na time yoo xam ne comme Tubaski wala leneen wala li su problème programmes amee, xamal ne ku nekk fu mu nekk nii, ñi nga xam ne dañ dem holiday, ku nekkaa ngee call sa family Europe pour wish la Happy New Year, ñu fa bàyyi njaboot, ñu fi bàyyi jëkkër, ñu fi bàyyi jabar ak yooyu yëpp, ñu fi bàyyi seen yaay yi ak yooyu yëpp. So yeneen saa yi network bi dafay xaw a jam. Di wax ne Fasamba, di la wax Happy New Year, di la wax ne comme ne seen bopp. Waaye Fasamba tey man dama jaxle, parce que man Fasamba bi ma gisoon ak Fasamba bi, Fasamba bi dafa ànd ak 2022 bi da nga ànd ak dangar. Waaw, da nga ànd ak dangar, xale bi jekk na, macha Allah, jigéen taara ko noppal. Yaa ngi mel ni perde, macha Allah. Fi mu nekk nag, xale bu góor ku ndeyam nangu rek, ku ndeyam nangu war na laa takka, parce que ku la takka rek am jabar ju baax, ku na nangoo liggéey nag, ku nangoo liggéey. Kon na gaay yi ñëw, buñ ragal, xam ne xale bu jigéen bu am jom la, bu am fula, bu am fayda. Samba Biraan wala Samba Linguère, boo ci jël rek moom la. Kon nag yal na Yàlla guddal sa fan. Happy New Year to you, darling.
Ñu ngi leen ay bégee bu baax a baax a baax. Ngeen baalal ma rek, dama text gaay pour ñu jël video and send it to us. Aha. Ñu ngi leen ay bégee bu baax a baax a baax ci képp ku ñuy déglu.
Yow kañ la sa New Year bi yow?
Ñu ngi leen ay bégee bu baax a baax a baax. Nga baalal ma rek, jeeg, nga dem foofu noonu. Maa ngi wax gaay communicate ak team si wherever they are to take videos and send it to us. Su ko defee ñu gis rek li nga xam ne moo nekk di go on foofu. Ñu ngi jéggalu yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan. Niñ ko waxee rek, team si around the world will be joining us soon. Gaay dinañ indi seen content bi. Dafa mel ni ñoom Garmi duggaat nañ. Hello Garmi. Hello Garmi. Garmi. Team Banjul. Maimuna Jaaju, su fekkee yéen ak ñoo dégga. Waaw, acca boog. Kon xanaa rek ñu def noonu, ñu bàyyi gaay noonu rek, su ko defee ñu continuer waxtaan bi, ñu génnee leen rek, ñu continuer waxtaan bi. Hopefully they'll be able to join us later. Yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan, Happy New Year's to all of you wherever you are watching us from, rawatina ñi nekk ca Gambia.
Pat Samba, 2022 dugga nañ ci jàmm ak salaam. Dafa mel ni ñoom Garmi ñëw nañ. Hello Garmi. Hello Garmi.
Waaw, Pa Ousmane. Pa Ousmane Diouf, maa ngi lay dégg.
Ok, finally. Sa costume baax na de, boy. Bona ni.
Non, yow
bona ni sa costume baax na de, ah.
Yow laay xeexal.
Na?
Yow laay xeexal, yow laay xeexal.
Waaw, jamono ji yaa ngi foofu ca Westfield, Garmi. Aha, ma ne jamono ji yaa ngi foofu ci Westfield, Garmi, mun nga ñoo teg turu rek lan moo nekk di go on foofu ci Westfield ci jamono ji nekk nii?
Jaajëf, Pa Ousmane, Happy New Year to wonderful viewers. Bonne heureuse année 2022. Ñu ngi fi nga xam ne moo di Westfield, ci monument bi, ni ki ni ngeen ko rek gisee. Waaye fii nag dafa am coppite bu rëy bu fi am, ndax Westfield koo xam ak monument bi dañ fi daan ñëw di sànni li nga xam ne mooy ay pétard, di fi ambiance bi bëri, waaye ren nag boo xoolee wute na lu bëree bëree bëri. Nit ñi ñëw nañ, waaye dafa mel ni yaakaar bi sama xaw a am, ndax niñ daan séentoo pétard yi ak niñ ko daan taalee fii ci Westfield demeewul nu mu daan demee. Waaye nag ay benn benn ngay dégg, fi nga xam ne rek mooy déclenché li nga xam ne mooy atum 2022, mooy at mu yees fii ci nga xam ne rek moo di ci Gambie, waaye rawatina fii ci Westfield. Pa Ousmane, fii nag nit ñi ñëw nañ, ndaw ñi ñëw nañ, jigéen ñi nag ñoo fi ëpp. Ndax xam naa loolu dina doon looy gën a bëgg di laajte, mooy li nga xam ne mooy démographie bi, nan lañ ñëwee. Jigéen ñi ñoo fi rek ëpp, waaye ak ndaw, rawatina yi ndaw ñi. Góor ñi ñi ngi fi tamit. Boo xoolee, gis ngeen ci wàll gële nit ñaa ngi taxaw doon xaar rek li nga xam ne mooy pétard yi. Waaye ni ñu ko gisee daal mooy dafa am na changes bu bari, bu rëy rëy boo xam ne am na, ndax ñu bari sax am na ñoo xam ne ñu ngi daal di génn di jël seen yoon ngir dem fi nga xam ne rek moo di Sénégambia. Ndax li ko waral rek mooy xëy na mën a woowee ay yaakaar bi ñu amoon ngir bu ñëwee gis dund li nga xam ne mooy ay pétard ak yu ni mel, gisuñu ko fii tey, fii ci Westfield. Waaye lu ci mën ci am rek mooy nit ñi ñëw nañ, ndaw ñi bari nañ fi, rawatina jigéen ñi, Pa Ousmane.
Jërëjëf Garmi. Fat Samba, xanaa ngeen waxtaan ak Garmi rek, waaye ma jokku gaa yi nekk si region si noonu si ma mun ngeen a waxtaan ak moom rek.
Garmi.
Waaw, waaw, Sima.
Garmi.
Waaw, waaw, Sima, maa ngi lay dégg.
Waaw, Garmi, dang dee gis ne Gambia ñu baree bari dañ dee ragal fireworks. Am na ñoo xam ne suñuy taal ay pétard ñuy daw. Maasi Musa Jatta yi. Ndax amul foofu noonu am koo xam ne dafa gis góoram rek lënga ko parce que gaa yaa ngi taal pétard, o koo xam ne dafa gis yaayam lënga ko parce que pétard yaa ngi dalo?
Waaw, wax nga dëgg. Xam nga pétard yi buy ñëw léeg-léeg doo ko xaar. Dafay jekk saay rek ñëw ak ni ko gone yi wala ñenn ci ñu koy daal di rek taal ni ñu koy taalee. Léeg-léeg da lay bett. Aha kay, loolu daf fi am. Waaye lu ci mënti am nag, da ngay gis ne ñu bari dañ koy waajal, ndax loolu moo leen fi andi ngir ñëw seetaan ci li nga xam ne rek mooy sànni pétard bu. Léeg-léeg kon dañ koy foog, moo tax léeg-léeg it du leen daal di rek bett, Fatou.
So Garmi, besides pétard yooyu, lan ak lan moo xew foofu ca Westfield? Yéen a ngi fa for the past 1 hour. Besides pétard yi, leneen lan moo xew foofu ca Westfield?
Waaw, li fi xew mooy, xam nga, ñu ngi taxaw ci benn bopp koñ boo xam ne du yoon bi nga xam ne mooy dem Sénégambia. Li fi gën a xew mooy nit ñi dañu génn di sañse, di taxaw ci yoon boobu ngir dem Sénégambia, ndax xam nga Sénégambia yi tamit place la bu bari bu nga xam ne nit yi Gambie si dañ fay dawali ngir feete li nga xam ne rek moo di at mi muy daal di rek dugg si. Jot nañ ci jël ñu bari di waxtaan ak ñoom. Loolu moo fi gën a rek fës. Ak tamit ci wàll gële yaa ngi gis gune yu góor yi ak ñi nga xam ne ñoo di jigéen ñi, ñi ngi taxaw foofu ngir doon xaar li nga xam ne mooy 12 midnight jot pour ñu witness li nga xam ne rek mooy di New Year, waaye witness tam li nga xam ne mooy di pétard yi nga xam ne dinañ ko rek sànni. Ak tamit ñi nga xam ne ñu ngi fi rek, comme ni nga xam ne business center la tamit, ñi nga xam ne fi nekk ngir def business ci guddi gi, di indi ay belt, ay yére, ay yenn affaire di ko jaayale fii nii, Pa Ousmane. Loolu daal nemmeeku ni ko fii ci Westfield.
So dafa am leneen lu fa nekk di xew, Garmi, besides just sànni pétard yooyu rek, benn 5, 10 minutes, 5 minutes sax laay wax, mu jeex. Besides loolu, dafa am leneen lu fa xew? Dafa am benn scène wala ban band bu fa nekk di tegga? Dafa am leneen lu nekk di go on foofu, ndax loolu rek moo fa jot a xew?
Waaw, dara xewaatu fi.
Gisoon nañ fi am nañu fi installé benn stage. Xam naa ne dafa am lu fi naroon xew, waaye loolu dafa mel ni fomm na, ndax ñooñu ñu ngi daal di rek paakaat li nga xam ne mooy seen bagage ngir rek di ko yóbbu fa ñu jógee woon. Xam naa ne daal bu fi dara waroon a xew it, loolu daal dina fomm. Ba ñëwee daal, lu ñu fi gis mooy gis nañ fi stage boo xam ne monté woon nañ ko fi, waaye stage bi ñu ngi koy dindiwaat. Xam naa ne it bu fekkee am na lu fi waroon am, loolu it mi ngi daal di rek fomm, waaye yéen a ngi dégg ba tey ñoom ñu ngi topp di dóor li nga xam ne mooy pétard. Waaye fii daal leneen xewaatu fi, Pa Ousmane Diouf, ginnaaw daal stage bi nga xam ne taxawaloon nañ ko fi ba ñu fi yegsi, waaye ñu ngi nii di ko daal di rek dindi, di ko di ko dugal.
Yaa jërëjëf Mohamed Mbaye Garmi, kontaan nañ trop ci dugga bi nga xam ne dugga si nga ko pour waxtaan ak ñun. Ñu bàyyi leen rek ngeen jublu ci liggéey bi, dem def seeni interviews, dellu si waat. Su ko defee ñu mun a waxtaan ak yéen, ñu dem fële ca Sénégambia, dugal ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ca mega gala bi, ñu jëm leen a dugal. Ñu ngi leen a déglu bu baax a baax.
Waaw, Pa Ousmane, Pa Ousmane, Pa Ousmane, balaa nga may bàyyi, waaw, faaw, parce que gis nga costume bi ma def nii, dafa am benn jigéen boo xam ne nee na Gambian Talents TV la may seetaan. Ma jox sama ndomba, nee na bu ma tudd turam, nga woo ma, ma ñëw mu jox ma ko ak li ma sol yëpp. Waaw, moom maa ngi koy gërëm bu baax, moom mi ngi may seetaan, xam na boppam. Maa ngi lay jaajëfal bu baax, yow yaa solal Garmi. Jaajëf. Je suis très content. Merci beaucoup. À l'année prochaine, inchallah.
Yow Garmi woon nañ ci waxtaanaat. Jigéen ji amul tur, mu ne am na benn jigéen boo xam ne Gambian Talents TV la may seetaane. Jigéen ji amul tur, xanaa amul tur.
Nee na bu ma tudd turam, nee na bu ma tudd turam, nee na bu ma tudd turam. Mais mi ngi may seetaan. Moom mi ngi may seetaan.
Moom lay seetaan, bul tudd turam. Waaw, baax na. Kon ñu lagg rek dem Sénégambia fële, fekk ñoom Sañang foofu, seet lan moo nekk di xew foofu ca Mega Festival ba. Jërëjëf Garmi. Waaw, jërëjëf Mohamed Mbaye Garmi. Ndeysaan. Waaw, boobooy Mega Festival bi, ndeysaan, mega gala bi nga xam ne mu ngi xewee foofu ca Sénégambia, Chris Black organise ko, moom ngeen jàkkaarloo noonu live and direct. It's rather unfortunate the network bi is not very strong foofu noonu. Aissatou Koli mu ngi foofu noonu. Hello, Aisha. Hello, Aisha.
Yeah. Hello, Fatou.
Yeah, network bi is not very good, unfortunately, with them over there in. Ñu ngi laa dégg, Aissatou, naka nga def? Happy New Year, Aissatou. Aissatou, Happy New Year.
And Happy New Year to you and the entire Gambia and abroad who are watching us right now. A blessed and a peaceful Happy New Year. Yal nañ ko yàgga di fekkee ay at yu bëri, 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 bëri. So, Happy New Year to you all.
Well, how does 2022 feel to you, Slim? It's not yet 2022 for me. We still have another 8 hours to go. How does 2022 feel?
It feels really great. The energy that people are showing right now, the positive energy, how people are actually welcoming 2022 here in the Gambia and, well, of course, Senegambia. Ku xam Senegambia, xam nga ne nekk na place boo xam ne place bi yëpp la su ñëwee wàllum celebration.
It's rather unfortunate. Fatou, I guess we will do this differently. Ñu continuer rek am suñ panel bi, su ko defee gars yi indi technicians yi jokkoo ak ñoom, ñu indi seen content bi at the soonest possible time. Su ko defee ñu air ko. We're wasting time having that. 2022 was a year with a difference. Technicians yi ñu bàyyi noonu rek, since guys seen network bi is not good, it's okay. We continue with the panel that we are having right now. They should be returning shortly. Su ñëwee indi the proper videos that they've taken using the cameras. Su ko defee rek ñu play loolu. We will go into the 2021 analysis. Welcome to Gambian Talents TV. If you are just joining us, it's a special New Year's Eve countdown that we're doing.
It is already midnight. It is 12:19 in the Gambia. Gis ngeen li nga xam ne moom lañ leen nekk di indil boobu benn tey. Fatou Samba is there at our studios in Westfield or at Westfield. And then we have Sima Haidara over there in Belgium. And Kalilu Banja is all the way in Berlin or in Germany. And of course, we have the rest of the teams in different parts of the country. However, waa Brikama mënuñoo dugga si. We have a team in Brikama ñoo xam ne dinañu indil ST Brikama Boyo free fireworks service yi nga xam ne mu ngi ko start a few years ago, di ko def foofu ca Brikama. We have a team at Westfield, Mohamed Mbye Garmi ak gaayam yi ñoom ngeen dégg noonu. We have a team over there at Banjul. Gis ngeen ñoom Maimuna Jaaju dugga si nañ, ñu gis leen. Aissatou Koli mu ngi noonu, of course, over there at Senegambia, where the mega gala is happening, as well as the festivities, pétard yeeg yooyu noonu. Sirifo Faye is all the way in Basse. Kon Fatou, ñu dugg ci 2021 analysis yi. Waaye balaa boobu rek, gaa yaa ngi lay tàggare, ñu ne sa sanse baax na.
Sima laa ko tuddee, suma mag jooju laa ko tuddee. Jërë ngeen jëf yéen ñi ko wax. Merci beaucoup.
Lamin Sakho mu ngi seetaan.
Ana Camara si jaar, ana Camara foofu si Amérique. Moo jaar si lii si sanse bi si kaw ba si suuf. Ki nga xam ne nag moo nekk Aji Ken, chéri Lay Mbay si Sweden. Sima Haidara moo jaar si mèche bu nice bi.
Ñu ngi béggee képp koo xam ne rek yaay jàppale team Gambian Talents. I mean, lii lu am solo la. Yéen ñooñu Fatou tudda seen tur. I mean, fu ngeen munti nekk rek, ñu ngi leen a gàcca ngalaamaal. Suma sista nag boppa yaa ko mbokkayta la, moom it maa ngi koy béggee bu baax, di ko xaasal. Kooku mooy bëkkaneegi Pa Ousmane, mooy béggee Pa Ousmane saay bu nekk rek. I mean, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax.
Pa Ousmane, Pa Ousmane. Yaa Kombo, wax ko maa ngi ko nuyu bu baax a baax a baax. Bu yàggut la ma indil wolis bam fees del ak ay yére. Last week lu ma sol yëpp si kaw ba si suuf moom la. Di ko wax jërëjëf, I love you.
Kookoy suma sista boppa ñi ñuy seetaan. Lamin Sakho mu ne, "Pa Ousmane, I love you so much from L Germany." Unscannable 33 mu ne, "Watching you all the way from the UK. Please show us Senegambia display fireworks. We wanted to show that." Mu ne, "I missed that. We wanted to show that to you indeed, but we are not able to because of the network problem." Loolu mooy issue bi, ñu ngi cee jégalu bu baax a baax a baax. I mean, it's Mam Sinje mu ne Fatou sanse nga. Mu ne Fatou sanse nga. Serigne Sow mu ne Senegambia, my hometown. Jërëjëf Serigne. Fatou Sarr mu ne stop being negative, Pa Ous. Jërëjëf Fatou. Malik Samba mu ne Gambia is no longer the Gambia we know. People are not happy.
Hello, Mr. Diouf.
In that country.
Hello.
Everything is going bad in that country. Yes, hello.
Hello, Mr. Diouf.
Yes, hello.
Hello, Mr. Diouf.
Yes, hello. Who is talking?
Hello, Mr. Diouf.
Sheriff, Sheriff, Sheriff mooy wax.
Is calling in from Brikama, right?
Hello.
Yes.
Yes, Sheriff, how are you?
Hello, Mr. Diouf.
Sheriff, how are you?
Hello.
Fatou, mun nga wax technician bi mu bàyyi loolu rek.
Hello.
Ma ngi dem. I don't want us to waste any more time on that. We can continue to actually do the analysis rek. Def programme bi ni mu waree, su gaay pare ñu indi video si ñu
Ñoom Sheriff, ñoom ñu ngi dem ak iPad bi Musa. Ñoom mun nañoo dem live on their own.
Yes, ñu dem live wala ñu send 1 minute video rek, ñu jël ko, ñu send ko, and then we will play it.
Ok, waaw, mun nañoo
Su ko gaay sendee si WhatsApp bi wala si Messenger bi, dinaa ko mun a play. Waxal technicien bi mu wax leen loolu. Na gaay jël 1 minute video and send it to the WhatsApp
or Musa mu ngi si kawam.
And I will play that, inshallah. Su ko defee rek ñu continuer. Malik Samba mu ne Gambia is no longer the Gambia we know. People are not happy. Everything is going bad in the country. Fafa Cissé mu ne thank you so much, Pa Ousmane and team. Jërë ngeen jëf. This is live coverage of the New Year's Eve. Am na benn si vidéo si ñëw noonu rek boo xam ne, I mean, of course, dinañ ko download, play leen ko léegi nii. Su ko defee rek ngeen gis ko. Ñu ngi leen ay béggee, di leen gërëm, di leen sant ci déglu ak seetaan bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi ko seetaan am Gambian Talents Promotion. New Year's bi jot na foofu ca Banjul. Ñoom mun na ñu ngi foofu noonu. Gis ngeen ne seen network bi mu ngi xaw a bon. Dinañ indi gaay rek, waaye Fatou, ma bàyyi leen yaag Sima ngeen waxtaan whilst I coordinate that.
Waaw, Sima.
Sima.
Sima, yaa ngi mute.
Pa Ousmane, yaa ko mute, génne ko. Pa Ousmane. Anyway, Gambia, yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV live and direct. Fu mu nekk nii 2022 dugga si na, mu nekk at bu ees, ñuy ñaan Yàlla jàmm am si Gambia bi.
Fatou, seen audio bi has gone bad all of a sudden. Let's fix that, please. Seen audio bi, noise bi is getting too much. Comme suñ dee def meeting bi, noise bi day mel rek. Seen audio bi is sounding like that. So let's have that fixed, please.
All right, Musa dina fix loolu. Musa, soo paree rek.
Waaw, na fix loolu rek. Kon ñu mute agum ñoom Fatou rek, Sima.
Waaw.
Aha, waaw, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax ci dugga ci boobu noonu.
Fatamba mi ngi doon wax rek, comme Gambia rek fekkee ko. Dem naa nag ma change naa, Pa Ous, parce que New Year lañ wax, ma change tuuti rek, def lu xaw a oyof tuuti rek, comme dama affaire bi, roba bi daf ma sonaloon. Te xam naa ne pareegu ma, ma ne xaaral ma sol top rek ak ma sol suma bu oyofal nii rek, toog seet lifin. Waaw, noonu la rek.
Yow kenn yaa ko mun de, sanse sanse ñaari yoon ci benn show, yow kenn yaa ko mun.
Waaw, xam nga foog ñu def ko, ñun dañ nekk koo xam ne rek, Pa Ous, comme nit yi buñ la óoloo rek, buga ngay génna di fula fu baax, foog saa su ne rek ngay def ba mu baax. Di wax ne rek, Pa Ous, suñ demee delloo gannaaw 2021 bii nii, nekk na 2021 boo xam ne ñun si ñun, yow yaa ngi 2021 bi léegi, waaye ñun de, ñun si ñun dee na. Yow sa 2021 bi lay wax, ñun ñu ngi si suñ 2022. Nekk na at bi nga xam ne at bu lëj la, at bu lëj la sax, 2021, 2020. At bu lëj la, at bu métti la, at bu lëj la, at boo xam ne la ñu ngi ñaan rek bum ñëwati. Lu mel ni moom, wala lu xeeñtoo moom, buñ ko amati si 2021 ba 2022 yu dem yëpp na, 2021, 2020 yëpp na dem, parce que dem ñëw na ak mbas bu métti, ñëw ak coono bu métti, ñëw ak lu baree bari bari si biir. Waaye nag Pa Ous, soo ko seetloo, 2021 tam ñëw na ak mbégte si ñeena yi, ñëw na ak lu baree bari tam. Understand nga? Su amee positif, am na négatif. Kon ñu xaar rek, xëy na am na yéen li ngeen ci liggéey, lu fanaa sa technicien yi am na luñ ci liggéey, di fàttaliku yi passé ak lan moo ci xewoon yëpp. Soo seetloo 2021, nekk na at bu lëcc, waaye nag 2022 bii man di xeeñtu naa neex.
Na déedéet kay, lu waral loolu?
Xaw ma, dama xeeñtu neex rek. Gis nga, 2 weeks ago, 2 weeks ago, Pa Ous, if you tell me that my 2020, 2 weeks ago, if you tell me I will be happy in 2021, dinaa happy, I will tell you 2021 is the worst. But last one week ago or 2 weeks ago, oh my God, it's the best 2021 in my life. And then I become happy.
Boobu dinañ ci ñëwaat lu tax mu nekk di best, Sima. Waaye yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan, fu ci waay nekk ci ñeenti koñi àdduna rek, ñu ngi leen ay bégee. Su ko defee ñu dem fële nag ca Banjul rek, ñi nekk Banjul yónnee nañ seen vidéo bi. So duñ def dara lu dul ñu dem Banjul rek, play gaay seen vidéo bi, ñu dellu si waat ak yéen. Gaa yaa ngi record video si di ko send, comme ni ma leen ko waxee, to show us what is happening. Dinañ leen mosal, but they there, they will take it with di ñu ngi ko jël ak caméra si, suñ paree dinañ indiwaat. So duñ def dara lu dul ñu dem ca Banjul rek seetaan.
Happy New Year, Happy New Year to our entire viewers. Yéen ñi nga xam ne yéen a di seetaan Gambian Talents TV. Ama nekkal fi nga xam ne moo nekk ci biir Banjul fii, mu ñëw fi nga xam ne moo nekk New Year celebration bi. But sad unfortunate, Banjul doon na place boo xam ne suñu cosaan, suñu aada, suñu New Year celebration, xel yëpp ci Banjul lay dem. Waaye dafa mel ni atum ren bi Sénégambie dafa dominate, moo tax fépp koo fi gis ñëpp génn nañ, dem nañ fi nga xam ne moo nekk Sénégambie. Yëpp gaa yaa ngi fii di def seen fireworks ak li nga xam ne moo nekk seen ay pétard di ko display fi nga xam ne moo nekk ci biir Banjul. But wax nañ ni hopefully ëllëg li nga xam ne moo nekk New Year's Day bi on the first, dinañ am different different programme yi nga xam ne fi am, ñu ne ay maanaam mber dina fi am ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne fi am. Moo tax tey ñu fëlal leen fii, ama def suñu sanse bu baax, ama kooku di Aida Fall mi nga xam ne moo jaar ci sanse bu baax bi, di ko wax ne jërëjëf, thank you, thank you so much, appreciate ne li nga xam ne loolu nga ñu defal. Kooku di Binta Badji am suñu xale.
Waaw, dégg.
Celebrate li nga xam ne moo nekk seen atum 20. Ya amoon nañ an engagement with most of the youth yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ñu ne they hope ne 2022 dina nekk a year of changes, a year of difference. Du nduru ak li nga xam ne moo nekk 2021. So gis nañ ba léegi Banjul la, fireworks yi ak yooyu ñu ko daal di sànni, di ko display from different places. So dañoo def ni rek dugga ci biir waxtaan ak suñu gaay yi nga xam ne ñoo fi nekk.
It's all that has been happening in Banjul. Fatou, yaa ngi doon wax ci loolu, fekk countdown bi jot na, and I had to cut you just to wish you a happy new year. Ñu dellu si waat ci waxtaan boobu balaa ñoo dugg ci suñ proper analysis and review of 2022. Yow, lan nga doon wax ci loolu as far as 2022 is concerned? I mean, ñu gis li fa nekk di xew, gis nga vidéo boobu ma just play, ay mbojo mbojo, xale yu ndaw nga gis, 10, 11, 12 year olds nga gis noonu. Just gis nañu few boys, ñu ne loolu xew Banjul. In fact, Christmas bi ni mu demee Banjul, yaa ngi fa woon, ak New Year's ak day after Christmas. Yow, lan mooy sa take si loolu?
Waaw, Pa Ousmane, comme ni ma ko waxee woon rek si njëlbeen, dama believe ne Gambia mu ngi demaat si gannaaw. Te lii, especially in Banjul, mu nekk suñ capital city. Te Olof yi den dee wax ñu ne ku wàcc sa nga fekk fa borom. Tey soo demee dëkk bu mel ni Dakar, mu ngi xumba, mu ngi neex, kilifa yi ñu ngi génn, ñu ngi dem di gisante ay nit. Banjul mooy suñ capital. Ñu am ku mel ni Hamat Bah as suñ ministre. War na mun a, especially moom action man la. Ku xam Hamat Bah xam ne mun na lijjanti, ku xam Hamat Bah xam ne mun na wax, ku xam Hamat Bah xam ne ku am ite la. Foog naa ne waroon na moo mun a def new year bi with a difference, especially this year nga xam ne ñoom NPP ñoo win. New year bi biir Banjul waroon naa nekk new year boo xam ne semester yu bari duñ tal Senegambia, parce que ñu bari dañ dee dem Senegambia all the time. Waaye am na ñu bari ñoo xam ne tey ñu ngi dëkk Gambia, gëj nañoo dem Banjul, capital city bi. Am na ñu bari ñoo xam ne Banjul daf leen féetee gannaaw, Banjul daf leen dumóoyu. So this is the right time boo xam ne ñoom war nañoo mun a dem seeti ji suñ city. Kon dafa mel ni Banjul la ngee dee, dafa mel ni Banjul daal, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk fii si biir dëkk bi, war nañoo mun a jóg ku def dara biir Banjul. Waaye Pa Ousmane, it's sad. Tey su Faat Sama jógoon ne dama bëgg a dem defi ji festival Banjul, o dama bëggoon a defi ji dara Banjul, ñi nga xam ne ñoo la war a dooleel, muy arts and culture, muy Ministry of Tourism, you know, finance ak yeneen ministry o yeneen companies yi nga xam ne ñoo la war a mun a dooleel, sponsor la, duñ ko def, duñ ko def. Yow yaay jël sa own xaalis si boppa di ko def, di dem ak so many stress. So dafa métti lool, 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 lool. Te ñu ngi seetaan loo xam ne suñ ko waxut, dëkk bi ñun ñëpp dinañ toog ekkati suñ loxo. Sénégal bi sax du amati ku fa dem, parce que dafa get bored. Imaginal yow nga dem place, less than a minute, su gaay sànnee pétard, after 10 minutes jeex na. Den lu tax nga faa dem? Waroon nañoo mun a am stage boo xam ne biir Banjul tey different different artists den fa nekk perform, mu nekk a free show boo xam ne ku amoon stress back in the year boo xam ne moo passé, di nga kontaan, di nga génne sa stress, yaay yi dinañ génn, papa yi dinañ génn. Ba pare Gambia is getting bored, mu ngi get bored so much. Gambia mu ngi boring ba nga xam ne yow sometimes sooy def dara, foog nga def ko so much with passion. Soo ko defee because yaa ngi xool na ñit dina la si support or du la si support, at the end of the day doo mun a def much. So Gambia ñu ngi ko seetaan seetaan boo xam ne honestly suñ ko waxutee dineen ñun ñëpp dineen sink. Te Gambian Talents ñun looloo ñu tax a jóg. Moo tax saa su ne lépp loo xam ne nekkul dëgg si biir dëkk bi, den ko waxtaanee. So Gambia mu ngi dem down. And Hamat Bah su buggee maintain turam, bugg a maintain ñiti ñu respect ko bu baax a baax, war na moo gën a mun a def si Banjul as tourism minister, because capital city boo xam ne amul benn ambiance, ay xale rek nga faa gis. Kon duñ ko ooyee capital, ñu change capital city Banjul bi, dem yóbbu ko Senegambia, o ñu change ko ñëw indi ko Westfield. It's sad.
Jërëjëf, kàddu gi rafet na. Yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan Gambian Talents, kàddu gi duñ ko napp nappal, duñ ko lapp lappee, niñ ko gisee rek lañ koy waxee. Special New Year's Eve programme lañ wax, and as we go out pour indil leen li xew, li xew rek nag la ñoo analyse. Suñ analysis is gonna be based on li nga xam ne moom lañ gis. Kalilu Banja wax na ko gannaaw bi ñu Maymuna wanee li xew foofu. Sirifo Faye du gën a wax ñu li xew ca Basse. Last year Basse amoon na ambiance, Basse groovy na for 3 days in a row. Pour jox leen taarix, ñi ñuy wax Fulbe Africa, mbootaay la of all the Fulanis, Pël yi nekk jógee West Africa foofu, sow jant, ñoo dee dajaloo di dem different places. Ñu ngi am ay branches everywhere. Seen branch bu nekk Gambia, every year mu am benn place boo xam ne fa lañ dee dem pour dajaloo fa. Last year nag gaay tànnoon si Basse for 3 days in a row. Basse ngi jaxoon, Basse ngi neexoon. Sirifo Faye was there covering that. Ngeen gis am Fulbe Africa Festival bi am ni mel. We covered it live on Gambian Talents TV. Biñ duggee ci live bi pour def New Year's countdown, Sirifo Faye had a lot to talk about. Tey gis ngeen ko, mu ne dara xewut fa. It has to take people from the Kombos, of course, to bring that in. Kalilu analyze na ko, wax ko, Sima wax ko, Fat Samba Jos wax ko. The National Center for Arts and Culture, lii seen responsibility la. It's not all about just developing policies. Ngeen toog ne defar nañ policy, toog ne binda nañ policy, toog ne wax nañ rek, am kayit yu bari yoo xam ne tegee nañ ko boor. ST Brikama Boyo dinañ rafetlu loolu foofu, ndax barki Dembo Njaay, last weekend, ñetti Senegalese artists ba si ñeneen, the past 2 weeks have been performing in Gambia during the festive season, from ñoom Fatou Gewel ak, I mean, Wally Seck last week, back to back, moom ak Pape Diouf. Ngeen gis loolu, ñu waxtaan si. When the Wally show was going on, obviously during the breaks, maa ngi ko gis ñu ngi play commercials, mu ngi announce fi nga xam ne fa la war a play ci Dakar, di hype things up, di tell people lan moo war a xew foofu, cadeau yi nga xam ne mu ngi ko war a joxe ci bés bi. This was advertisement as he's playing in Gambia. Mu ngi play advertisement pour su waree play Dakar, lii xew foofu noonu. Mu ngi teg ay prices, ay presents yoo xam ne daf koo joxe, di advertisal company yi nga xam ne ñoo ko nekk di support. Mu ngi leen a dooleel in the show that he was doing in Gambia. Of course, waa Sénégal suñ naroon a dem sax dinañ dem. Ndiki tey jii, if we had the capacity, dañ spend xaalis bu bari election beeg tey Garmi actually, and then dañ waroon a delluwaat Dakar pour dem indil leen lii xew foofu. Unfortunately, we don't have the resources. Xaalis bu bari lañ spend in the past 1.5 month pour cover elections yi, New Year's festivities yi, Semester Avenue and all of these things. Waaye ndekoon we would have sent a team to Dakar to actually show you partly what is happening there. But unfortunately, mooy loolu. Now you can imagine, last year Garmi wax nañu ko, when it comes to Dakar, still comparing the two capitals, the mayor actually fa la dee dem nekk moom ak nit ñi, dafa dem wàcc ak ñoom foofu. The mayor will do videos, he will do advertisements on the radios and different places to tell people ne dinaa nekk place sangam, ngeen ñëw fa, su ko defee ñun ñëpp ñu amee good time together. Could my sister Rohey Malick Lowe not have done that? Could BCC not have organized an event? Su fekkee ne kenn talut ko, kenn xalaatut ko, BCC, Banjul City Council could have done something in Banjul. The same thing could have happened in Basse. Everywhere foo nekk, gis ngeen Kalilu si dëkk bi mu nekk, it's not one of the big cities in Germany where he is right now. Berlin ang fa, Hamburg ang fa, Düsseldorf ang fa, ak yeneen am cities in Germany. Sima fi nga nekk, the same thing. Norway, Belgium, France, England, different places around the world. America gi ma nekk nii. You don't City Council bi war nañoo mun a create something in collaboration with the National Center for Arts and Culture, wala ñi nga xam ne ñoo amee wàllum tourism bi, ñoo xam ne ñoo amee wàllum po mi ak wàllum entertainment. And this is just a fact. Suñ culture, suñ aada ak cosaan mu ngi dee, and it should not die. Banjul, ni ko Kalilu waxee, dëkki cosaan la, dëkki aada la, and this could have created something that would attract people to in fact go there. Fat Samba wax na ko léegi nii, benn 5 minutes nga dem pour seetaan fireworks, mu jël la 2 hours, 2.5 hours. Ñëpp xam nañ traffic bi nu mel Senegambia. Mu jël la 2 hours, 2.5 hours just to watch fireworks. After loolu, what else happens? There is no form of entertainment. There is nothing much that happened collectively.
Dinañ rafetlu taxawaayam, ndax moom fi mu jógee creatal na leen something to make sure waa Brikama don't go anywhere, and that is big. And a lot of people actually ci Kombo gi, Lamin, Gunjur, Kartong, Tanje, a lot of people from Kombo area go to Brikama to actually enjoy fireworks yi nga xam ne ST mu ngi koo def. That's a full package, and that's exactly what we are saying pour mu happen in all the regions. Def fireworks, moom mu perform, entertain leen. Yeneen guest artists yi Brikama yi, artistes yu ndaw a ndaw yi, ñu ñëw perform. That is exactly what he does. Kon Sheriff Konte mu ngi foofu ca Brikama as we are talking about this. Su fekkee ne Sheriff dugga si na nekk, mun naa waxtaan ak ñun. If not, ñu continuer rek, Fatou ak Sima, ci waxtaan bi. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax ci seen déglu ak seetaan bu rafet. Yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV. Hello, Sheriff. Hello, Sheriff. Sheriff a nga foofu ca Brikama ci concert yi ST Brikama Boyo bi. Dafa mel ni Sheriff, we are having some technical difficulties foofu. Su munta dugga rek, su gaa yi ñëwee ak vidéo bi ñu play ko. Kon Fatou, ñu continuer rek analysis yi comme ni ma ko waxee. Waaye man de suma ñaari sista yi, sista fi te yéen a ngi son de, te yéen a ngi cuxa de.
Parce que xam nga wax ni Gambia, Pa Ous, it's sad. Lu mel ni Gambia, lu mel ni capital city of suñ capital ñun. Tey soo demee Sénégal, seen artistes yi ñu ngi buuxante di play fu nekka. Ñu ngi am seen promoters yi, ñu ngi try pour promote. Waaye tam ana suñ mayor of Banjul? Tey soo demee Paris wala nga dem, maa ngi laa wax big cities yi, soo demee biir Paris tey, nga dem Antwerpen nag, astafurlah, Brussels, wala Brussels mooy capitale yi Belgium, nga dem yeneen ak yeneen yeneen, même fii sax bi nga xam ne village la, small village la dëkka, seen commune bi, seen mayor bi is trying to do something pour make people together. They try to create, ñu ngi create always pour make city bi pour mu dundaat. Ana Gambia suñ mayor yi? Man de li ma maa ngi jégalu balaa ngaa gis suñ mayor yi, I'm not politic, I'm anti politic, but what I'm saying is na mayor bi toogaat xalaataat bu baax lan la moo creatal Banjul, wala mayor of KMC tam lan la moo create. Gis nga ñun amuñ, xam nga Pa Ous, feena foo xam ne bokkul sax si domaine bu ma laal. Xam nga lu gën a sad, Pa Ous, lu mel ni Gambia ak Gambia num rëy, amul benn hall bu correct boo xam ne mun nga faa def gannaaw penca mi. Amul benn hall bi nga wax ne bii is standard hall bu nga xam ne woykat bi dina fa ñëw def fa ay more than 2000 or 3000 or spectacle boo xam ne it will be international. Tey am na yenn woykat yoo xam ne mënuñoo ñëw Gambia, mënuñoo ñëw Gambia. Su ñëwee Gambia, you don't know where to put them. Ñun suñ aada ak cosaan lañ suxalewu. Entertainment bi, industry bi dafa nanguñ ko suxale. Ñun ñu ngi, ñun always li ma dee wax de, ñun Gambia ñu ngi si pour ñu suxal suñ dëkka, déedéet, ñu ngi si suxal dëkki jàmbur, ñu ngi si suxal affaire yi jàmbur rek moo ñu intérêt. Te ñun ñoo daxa critique, ñoo daxa xaste, ñoo daxa wax lu ñaaw. Ñun international luñ gën a mun a win ñun Gambia, 2021 award bi ñu ngi ko war a jox Gambia ni lan si lan yaaxante, xaste, waxante lu ñaaw. Man loolu la.
Jeeg baay ma waay, ne ko jeeg baay ma waay.
Mais mooy suñ award biñ gën a am mooy yaaxante, waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw. Ba pare nag nit ñi dañ dem ba dañ feebar. Waaw, suñ dëkk bi dañ war a def ndëppal général lañ war a defal Gambia. Foog naa ne 2021 li si passé yëpp, yaaxante gi, saagante gi ak dañ jël, ñun mënuñoo différencier politique. Politique la bi normal life la, duñ ko dee mun a différencier. Politique jeex na, waaye ba tey loo def politique la.
Kon jërëjëf jeeg.
Waaw.
Ñu def nii rek, ñu dugga ci analysis proper bi, because ñu ngi am different topics, dañ ko break down into different things pour ñu indi leen 2021 in review. Yaa ko wax léegi ngeen ne suñ doon joxe cadeau 2021, pour wax leen rek, Standard newspaper ñu ngi lim President Adama Barrow or crown ko as the Gambian of the year.
Ñu ne moom mooy Gambian of the Year. Démba ci midday amoon nañ foofu cérémonie ca State House, waaye balaa boobu rek ñu def ni player leen mooy njiite réew mi def na a New Year's Eve message pour waxtaan ak askan bi. Ko duñ def dara lu dul ñu indil leen kii di Président Adama Barrow New Year's message bi nga xam ne joxe na ko rek ci gannaaw at 8 p.m. Si gannaaw nii si lañ ko air ci Gambian Talents TV. Kon duñ def dara lu dul ñu indil leen President Barrow's New Year's Eve message. Don't go anywhere. Let's watch the president. Oops, ngeen baalal ñu loolu rek, ñu play waat ko foofu.
Fellow Gambians, residents and friends of the Gambia, time certainly flies, especially when there are lots of urgent matters to handle. Also soon, 2021 will end suddenly, leaving us with mixed feelings. As we usher in 2022, it is proper that we give thanks and praise to the Lord for his grace and bounties, and by the same token, pray for the departed souls and ask for their deliverance. Ladies and gentlemen, like 2016, 2021 will go down in the history of the Gambia as a dramatically significant year. Looking back, the year began with the prolonged calamities of the coronavirus, which affected all sectors and hindered the
Yéen a ngi dégg li ma ngeen balal ma rek, dañ ma just notify ne it's not coming. Fatou wala Sima, can you guys hear it? Yéen a ngi dégg li ma air wala déggu leen ko?
Non, dégguma de. Daf dee
Oh, déggu leen ko, ok.
Dafa nekk di echo.
Xaaral ma delloowaat ko rek léegi nii, su ko defee maa ngi jégalu ci loolu bu baax. President Barrow's message la, New Year's Eve message la. Ñu delloo si waat ko rek. Yéen a ngi ko dégg léegi?
Waaw, ñu ngi ko
Yéen a ngi dégg léegi?
Music bi yëpp amul naka, national anthem bi duy am problème de, su demee fële la day am problème suy wax.
Oh, suy wax si ngeen am problème.
Waaw.
Dafa mel ni guys seen audio bi benn channel la or something. See, this is one of the issues right there. In fact, coming from the State House, gis nga spell New Year's message. Su dee yéen a ngi ko dégg rek, ngeen wax ne yéen a ngi ko dégg.
Fellow Gambians, Residents and friends.
Yéen a ngi ko dégg wala déggu leen ko?
I can hear you.
Yéen a ngi dégg President Barrow wala déggu leen ko?
Especially When there are lots of urgent matters.
ñu ngi ko dégg. Ñu ngi ko dégg.
Ok.
Also soon, 2021 will end suddenly, leaving us with mixed feelings. As we usher in 2022, it is proper that we give thanks and praise to the Lord for his grace and bounties, and by the same token, pray for the departed souls and ask for their deliverance. Ladies and gentlemen, like 2016, 2021 will go down in the history of the Gambia as a dramatically significant year. Looking back, the year began with the prolonged calamities of the coronavirus, which affected all sectors and hindered the full implementation of our development programs. Although this is a global trend, we thankfully appreciate that the Gambia is not as badly hit as many other countries, including the most developed ones. Our determination as a people and focus as a government fortified our resilience and helped us to live with the pandemic. We thank God for this. Another incident of the year worth mentioning is the unfortunate July 7 windstorm that led to the loss of lives and left many people devastated, most notably in the North Bank region and the Kombos. Obviously, therefore, 2021 was not all rosy. This notwithstanding, we registered remarkable achievements across all sectors. Chiefly, the year provided opportunities to strengthen our bilateral and multilateral cooperation. The support and collaboration from our regional and international partners are significant and invaluable. Through such partnerships, we immensely strengthen our socio-economic and political advancement. Generally, government did exceedingly well during the year in the key areas of infrastructure development, energy generation, agriculture, governance, institutional strengthening, and provision of cash and in-kind support. In addition, we boosted the education and health sectors in an unprecedented fashion. On the other hand, the people stepped up political activity and participation and manifested their civic responsibilities and civil rights with passion. Our democracy is now vibrant, and all citizens are at liberty to express themselves freely within the framework of the law. The government is proud to observe that there are no political prisoners in any Gambian prison, and no media house has closed down due to government interference. That over 1,000 election observers from different parts of the world, including former heads of state and high-profile personalities, witnessed the last presidential election, attest to the high degree of transparency in the electoral process. The election observer reports validate our democracy and transparency. They also confirm that with the voter turnout of about 90%, the vast majority of Gambian voters have renewed their confidence in my government.
I remain indebted to all voters and stakeholders for the ordinary conduct of the election. Together, we have made the Gambia a model of democracy in Africa and the world over. The task at hand is to sustain it for good. Such successes should motivate us to aim higher. The days ahead provide opportunities for all of us to explore as a nation and as family units and individuals. Fellow Gambians, officially today marks the end of our 3-year National Development Plan, 2018-2021. And it signals the end of our 5-year 2017-2022 political transition phase. However, the hard work continues. We look forward to 2022 with great optimism and zeal. During the last 4 years, various reforms, policies, and strategies were successfully initiated. A few others are nearing completion. I assure you that the government is now better placed for bigger successes. Forging ahead, we will intensively pursue an all-round national development drive marked by massive infrastructure development. We have funding for this. With it, we will address the key challenges undermining the provision of social services and work towards easing life and securing livelihoods, especially for residents in the rural area. With reference to our national calendar, we look forward to the 2022 OIC Summit with great optimism, hopeful that the relevant development projects will be completed on time. Among other events, the National Assembly elections and the subsequent local government elections are not far off. We pray that they go well. To adequately motivate public servants for improved performance and output, there is a new salary package proposed for implementation later in the year. All these make 2022 another crucial year. Fellow Gambians, residents, and friends of the Gambia, our achievements would not be possible without the support of my cabinet and the partnerships with the other arms of government, the legislature, and the judiciary. I thank them and all public institutions, government ministries, departments, agencies, and the private sector for their service and contribution to the nation. On a similar note, I applaud the international community and our partners for their cooperation and support to the nation. I recognize the role of the media and the civil society organization in guiding the government. We acknowledge that constructive criticism is essential in maintaining a democracy, once the intention is honest.
We acknowledge that constructive criticism is important to maintain a democracy. Loolu la President Barrow wax. Yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi leen ay béggee, di leen dalal, di leen santa. This is a live coverage of the 2021 New Year's countdown from the Gambia and around the world. I'm your presenter, your host, Pa Ousman Joof. Joining me from Germany is Kalilu Banja. From Belgium is Sima Hydra, and from the Gambia is Fat Samba. Yéen a dégg ndey mbi lagi oye mbenten guy ga saxut laalo. President elect Adama Barrow, li nga xam ne moom la jot a wax as his New Year's message. Ma laaj leen rek ku nekk ci yéen. Of course, dooree ko ci Kalilu, welcome back for joining. Thank you for joining us and thank you for showing us what happened in Germany.
I'm not sure if you followed the president's speech. I know you got into around the beginning of it. I don't know if you followed it. If not, ma bàyyi Sima wala Fat Samba. Su dee follow nañ President Barrow rek, what do you make of speech am bi? Some of the things yoo xam ne jot na ko highlight, wax na ne Gambia bi mu dooree tey rek pour tënk ko, am na few things yoo xam ne happen na ci réew mi, both positive and negative. He highlighted some of the negative things wala the calamities that happened. Mu ne the unfortunate July 7th windstorm that left a lot of people devastated. Su ngeen bàyyee xel, am na storm bu mag bu xewoon ci July, place yu bari yàqu si nag, rawatina in North Bank and the Kombos. Mu wax tamit, mu ne boost nañ education and the health sector in unprecedented fashion. Those are the words that he used. He has boosted the education sector and the health sector in an unprecedented fashion. Wax na tamit ne no political prisoners in the Gambia, in any prison in the Gambia, and no media house is being shut down. Mu ne daal ci year 2021, Gambia amuñ benn political prisoner, amul benn prison booy dem ci réew mi boo xam ne mu ngi amee political prisoners, comme kii d'accord ma ak moom wala suma opponent la, dañ ko téye teg ko benn place wala jaay ko doole, te it tëjut benn media house. Loolu la President Barrow wax. Door na dena tamit ne his government is in a better place, and then he look forward to 2022 OIC summit and the local government and parliamentary elections yi nga xam ne ñu ngi jot a ñëw. Loolu la jot a wax. Kalilu, what do you make of the president's speech? We have the full speech, by the way, on both our Facebook and YouTube, where you can watch it, but we just had to summarize what the president said for the sake of time. Kalilu.
Thank you so much, Pa. Waaye dama bëgg a wax ne la suma jigéen yi ñu ngi over rafet foofu noonu, Fatou Samba ak Sima. Sima, greetings to you all. I was outside, so I could not be able to greet you because there was a lot of noise coming from my end. But Pa, comme President Barrow, déglu naa ko bu baax. The first part of it, moo nekk, he was talking about boosting the education and the health sector on a precedented way. And I think that, you know, the civil society organizations and also people who are watching our democracy and some of the advocates right there, advocates for education and the health sector, I think they will argue to a fact that maybe probably quite a lot of Gambians are not witnessing that. Because soo ko seetee sax, the University of the Gambia, there were some key things yoo xam ne they lack it. And some of the students, we saw them protesting about basic, you know, equipments that are lacking in the University of the Gambia. And quite a lot of people also are saying that the education that we used to attain before, that is not the kind of education that we are, you know, seeing in the Gambia, because quite a lot of people, they graduate from schools, but at the end of the day, danga gis ne sax even to write a very good letter is difficult. So, and a lot of people are saying because of the lack of skills, we are learning more of theory than practicals. And I think for Gambia to move as a nation, we need quite a lot of professionals ñoo xam ne they should be able to learn skills to be able to develop the country. Most of the technical personnels, with regards to road constructions, with regards to even infrastructural developments that are taking place in the Gambia, they are done by foreigners. We see quite a lot of people who are complaining or arguing about that. So I'm not too sure if I personally will be able to agree with the president with using that sentence, unprecedented fashion, because that is,
well, Kalilu, President Barrow, Kalilu, President Barrow fu moo sukkandeku, he's been bragging. If you watch his campaign, he's been bragging and talking about how he built 3,000 classrooms in his last 5 years and how he ambulance yim indi ci time campaign bi, 80 ambulance yoo xam ne indi na ko, all of which is political based, because a month or two or three before the election si lañ start di gis some of these things. Wax nga dëgg with the University of the Gambia students demonstrating, mu jël school bus jox leen and met some of their demands, but lii yëpp mu ngi xew at the later part. Of course, we are in political season, so whether it is unprecedented or not. Wax na ci education, wax na ci health sector, wax na ci OIC summit bi nga xam ne mu ngi war a ñëw, yoon yiñ commencé ak yeneen yiñ war a defal. Wax na tamit ci lack of political prisoners in the country ak no media house being shut down. Sima, yow naka nga gisee speech Barrow bi?
Speech Barrow bi, am na ku binda, am na, gis naa ku binda ne ana Sima. Ok, Barrow bilan bi mu def ak lu mu wax yëpp, yëpp, yëpp. Foog naa ne lu si gën a important, man li ma si jàppa mooy road construction bi baax na torop. Understand nga? Baax na, waaye pour man président bi dafa war a delluwaat si health sector bi. Pour man président bi dafa war a xoolaat bu baax suñu wàlli wérgu yaram. Gis nga tey nga defar, dégg la, road si suñ baaxutee tey, duñ ambulance yi duñ mun a daw bay war a yóbbu nit mu dem faju wala dara. Waaye dama foog ne lately président, 2021 bi, 5 years am bi laa bugg a wax sax, daf si later part bi la dafa over nekk fii di teesante balaa lim waroon a liggéey yëpp, first year bi daf ko def si xuloo defante, xuloo defante, balaa moo realize fekka liyam bi mu ngi jeex. Waaye nag, waaw, I think he could, this time, man li ma ko ñaax rek, du ma wax si, man dew ma si domaine yi di ko analyse olu fu ma waxee rek mooy this time dañ ko ñaan ngir Yàlla, bum déglu, comme Yàlla def na moom moo win, amul benn xuloo ak teesante li ko nit ñi di waxal, na ko tegee boor, mu seet lan mooy jëmale Gambia kanam. Waaw, na dem xoolaat cabinet am bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaan, ñu ngi koy ñaan cabinet bi nga xam ne moo ñoom ku nekka lim yelloo laa wax, lim yelloo, lim jànga, lim xam, xam-xam bi nga xam ne moom la am, na ko teg ci place boobu noonu. Na fexe, xam naa ne liggéeykat la, business minded person la, nañu dimbali rek mu teg fa ñi nga xam ne jar nañoo teg ci place, ñi nga xam ne pare nañ pour liggéey, ñi nga xam ne pare nañ pour jëmale dëkk bi kanam, parce que suñ dëkk bi, gis nga, Pa Ous, I'm little bit jealous. If I tell you, if you ask me why, dinaa la wax lu tax I'm jealous.
Why?
Gis nga, démba, barka démba, dama mer, maa ngi toog fii, ma seetaan Sénégal bu ñu amee seen train bi. Su ma la waxee dëgg, I'm little bit jealous, dama xaw a mer, dama foog ne Gambia, Sénégal moo ëppa Gambia 100 yoon. Suñ dëkk bu ndaw bi, we could have done better. Munoon nañoo am more than that. Munoon nañoo develop Gambia more than that. I was in Gambia. Ñun ñëpp a ngi woon, maa ngi woon Gambia for 6 months. Gambia su naka la, leena rek laa buggee Président Barrow mooy, I'm so proud of him ne gis nga Gambia benn affaire moo si nekka mooy, xam nga yoon bi, yooni Coastal Road bi, Pa Ousmane, da ngaa gis ku daaj korgetam before teg fa dara di jaay, ñii di jaay si mbedd bi, waaye bi nga buñ ko clear, first day buñ ko clear, it was hard. Maa ngi wax suma xel bi ne this man dafa osé pour génnee fi ñii, waaye ñu ngi si almost it's time election baa ngee jot si, ba lii óor na pour mu génnee leen fa. Man loolu laa doon wax, because time election nga génnee ñuy jaay marché beeg yooyu noonu, munoon na laa affect trop. So maa ngi laa wax ne somehow dëkk bi, time Coastal Road bi danga daan dem nga fekk jaaykati jën yi si mbedda bi. Ñun Gambia tam pare wuñ pour defar dara, Pa Ous. Président, buñ amee président boo xam ne xoolal diamond la, ñun ñooy jël poto poto riib ko ko ba doo gis diamond.
Jërëjëf Sima, dinañ dellu si waat ci loolu rek. We have a lot of topics yoo xam ne dañ leen war a unpack si affaire yi 2021, li ci xew ci politique bi, si entertainment industry bi, ci wàllum diine bi ak yooyu noonu. We will be talking about all of that. So kon ñu laaj Fat Samba rek, each topic maybe ñu jox ko benn 5, 10 minutes, ñu analyse ko, ku nekk benn 2 minutes rek, ñu move on to the next one. Fat Samba, naka nga gisee speech Président Barrow bi balaa ñu move on? Yaa ngi mute sa boppa wala boog technicien nga unmute Fatou rek. Aha, Fatou.
Waaw, Pa Ousmane, speech président bi, foog naa ne man dinaa ñëw si media side bi. Mi ne no media house has been shut down.
Waaw, mu ne there are no political prisoners and no media house has been shut down. Amut kenn koo xam ne daal politique moo tax ñu jàppala teg la benn place. Ba pare tamit media bi yëpp ku nekk yaa ngi yaata yumbe, tëjuñ kenn. Tey suñ doon tëj, xam naa yow la ñoo njëkkee tëj.
Waaye Pa Ousmane, foog naa ne président bi, xaw ma ñu ko binal speech bi la also, waaye foog naa ne the media side, gaa yi des neen fa laal, parce que shut down rek du mbir mi. Pa Ousmane, suma team bi ànd nañu ak président bi, ñu yaaxa suñ caméra, ñu yaaxa suñ phone. Until this minute déggun président mu ñëw mu ne am ma delloo leen seen bagage. Mun nga ñàkk a shut down nit ki, waaye mun nga yaaxal nit ki lu bari ba nga xam ne nga shutoon ko down sax moo gën. Maa ngi wax leena moo nekk fan yi rek si gannaaw, maa ngi gis président daf doon tukki, whilst maa ngi ànd ak Aïssatou Koli, ñu ngi si field bi. Ma ne Aïssatou, su président bi di dem fi nga xam ne moo nekk, naka la dëkk bi tudda, Farafenni, o muy dem Basse, o muy dem Kémuje, mu yóbbu leen yéen media bi yëpp racax ngeen dem. Waaye suy tukki mu dem si diaspora bi, o muy tukki mu dem in African countries, du musa xalaat media bi, especially ñun online bi, ku ñu ne xaaral ñu yóbbu benn Gambian Talents or whatsoever. So yow mun nga ñàkk a shut down media bi, ba tamit builduloo media bi. So foguma ne war na moo boostee loolu. Yes, it's true ne am na ay jamono yoo xam ne ñu ngi arrest journalist, ñu ngi rey journalist here and there, but sometimes tamit I think ne nu ñoo buildee media des na bu baax a baax a baax. And the other thing lu ma bugg a waxtaane moo nekk fi nga xam ne dafa wax ne Gambia bi mu ngi dem si kanam. Foog naa ne mi ne the government is in better place. Foog naa ne better place nekkul loo xam ne nit daf ko puugaru. Gis nga, everyday bu nekk nit a ngee jànga, everyday bu nekk nit mu ngi xalaat fan lay dem next. And soo buggee nekk in better place, da nga war a jël criticism si nga xam ne nit yaa la criticize, nga jël ko. Waaye Barrow's government, honestly, I tell you this, parce que man every time maa ngi si mbooloo bi and all that, di nga gis ne sometimes nit gis la, ñu ne la yéen seen télé bi nu ma bañee Pa Ousmane, Pa Ousmane everyday show yam bi, lu tax Gambia du dem la, o lu tax whatsoever show la, yéen seen show bi, yéen seen media bi, yéen rek a dee indi lu nekk si Gambia. Yow soo buggee Gambia boo xam ne o believe nga ne sa Gambia mu ngi dem, bàyyil ñiti ñu wax si yow. Suñ waxee si yow, then yow tamit nga mun a xool, ah, man de side bi ñiti wax neen si man, suma makeup bi tey dafa xaaral ëllëg ma defaru. Waaye Barrow's government, I think in as much as believe nen ne government am moo gën, gars yi am nañ a long way to go. Ku leen ko waxut, ñu wax leen ko si plateforme bi.
Jërëjëf Fatou, kàddu gi rafet na trop and yéen ñëpp.
Waaw, dafa am benn affaire bu ma bugg a, 1 minute, baalal ma rek. Dama bugg a benn affaire moo manqué président Barrow, benn affaire rek laa gis ne war nañ cee jóg. Gis nga dëkk yi nga xam ne dañ sous development, like dëkk yi nga xam ne amuñ doole, dëkk yi nga xam ne am seen doole màccawul. Gis nga sometimes ñu mel ni Pa Ous, I'm not because I'm in your media. Let people know, sometimes sooy wax dañ dee foog ne dama jël guitare di tegal Pa Ousmane guitare naay. Pa Ousmane xam na ne man duma ko tegal guitare. Dëgg bi rek lay wax. Gis nga minister of, yéen seen sector ban ministry la sax? Media bi.
Ministry of Information.
Information.
Waaw, Minister of Information dafa war a, gis nga yéen, yow dama ne da nga laal Minister of Education ba pare nga laal Minister of Information. Yow sa sector, yow Pa Ousmane.
Ndeysaan.
Parce que yaa ngi jël ndaw yi nga xam ne drop out lañ. Li ma wax ni dama ko waxaat, su ne beneen ñu yetam dinaa ko waxaat, parce que seen noppay dafa mel ni dañ ko saañ ak kubéer, duñ dee dégg. No, I have to say this.
Tey bési mbégte la nag, def leen nànk, ah, def leen nànk, nànk
métti. You know why I need to say this? You know why I need to say this?
Happy New Year nag, ndànk méttiwul.
Def leen
No, you know why I need to say this, Pa Ous? I need to say this parce que yëpp ci analyse end of the year la, bugga nañ next year suñ ko waxati ñu ne Gambia, naka Gambia government jël na sar 50% ñi nga xam ne ñu ngi dem jàng ci Gambia Talents, wala bu dul Gambia Talents, ñi nga xam ne ñu ngi jàng métier, Gambia government jël na, naka sax, dimbal, jël na ndimbal boo xam ne jël na 10% off, at least 50% or 20% ci revenue jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di dimbale am ndaw yi. Gis nga Pa Ous, ndaw dafa am njëriñ ci askan, ndaw dafa am njëriñ ci dëkk bi. Ñun suñ ndaw yi, I feel sad when I'm in Gambia, mooy ndaw yu baree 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 bari ñoom dañ foog ne suñ buggee tekki rek, they have to go to Europe. Te foog naa ne
Jërëjëf Sima, dinañ ñëwaat ci loolu ndax dañ am a lot of things yoo xam ne ñu ngi ko war a am discuss. King Kunta Kinte mu ne pride is killing us as a nation. Pride makes everything difficult to connect and communicate. Top Bay mu ne where is our beautiful Sima, confident lady, mashallah. King Kunta Kinte mu ne the problem is we need to start supporting one another for a sustainable future. Supporting each other's businesses is the solution. Tab Bay mu ne Darboe should have been the only political prisoner, but the tear gas was enough to level him up. Active TV mu ne Happy New Year Gambian Talents. Ñu ngi leen ay béggee yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan fu ci waaye nekk ci ñeenti ko ñu àdduna, penku, xarfu, ngopp wala ngalandu. Président Adama Barrow speech wax na ko, dégg ngeen li Fatou Samba am wax, li Sima wax, li Kalilu Banja wax. When it comes to the side of the media, there has been a lot of things yoo xam ne could have been better. Suñ ko jooree si ñun rek ci Gambian Talents and starting from the president's camp, am na the president's
Ñu
seetaan loolu, su ko defee rek ñu analyse.
Fii ci biir Banjul pour ñu daal di waxtaan ak gaay with regards to New Year bi, ni ko gaay nekk di parele ak li nga xam ne moo nekk atum 2020.
Ñi la romba noonu, Maymuna, xëccal leen nag. Maymuna nag, ñi la romba noonu, gis naa ñetti set of people ñi la romba nag. Maymuna, dinaa la faya de, yow nekkuloo di apply sa skills yi de, ah.
Yaa gaa yaa ngi laa romba noonu, eccal ñi laa romba noonu nga waxtaan ak ñoom, wala ñi toog noonu ñu ngi jàkkaarloog ay mbati nit. Demal nga wax ak ñoom.
Hello?
Demal nga waxtaan ak ñi nga romba noonu, borom moto boobu taxaw, demal nga waxtaan ak moom. Borom moto yooyu ñi taxaw ne le, ñi toog noonu, ki laa romba noonu.
Waaw, ñu ngi xuus pour dem ñu daal di waxtaan ak gaay. Ndongo yaa ngi di toog fii. Gis ngeen.
Waaw, waaw, dégguloo. Paako yaa ngi noonu, waxtaan ak ñoom.
Ok, Pa Ousmane, yaa ngi gis gaay.
Ñu ngi jàkkaarloo ñoom, waxtaanal ak ñoom, Maymuna.
Ok, bro, naka nga tudd? SB Ndiaye. Naka nga nekkee di dundee li nga xam ne moo nekk New Year bu ñoo waajal si nii?
Coach, ñu ngi xaar suñu xamante ni.
Ëllëg rek la ñu wax.
Ah, yéen ëllëg ngeen nekk di xaar.
Yeah, 12 o'clock, we are preparing, you know. Yeah, we are chilling, you know. We are relaxing, chilling, you know, enjoying, you know. Yeah, happy, you know.
So
all out, you know, you can see back how, you know, how the people, you know, are out, you know. So everyone is preparing for Christmas, you know, and I hope, you know, it will be very enjoyable, you know, with peace, you know. Yeah, here is Baye Dof, we represent, and we rep, you know, Baye Dof. Forward, you know, Gambia, we say better Gambia. Yeah, Baye Dof, they know say, President, Baye Dof.
Mr.
I will rep. Down. So we rep Baye Dof, Gambia. We say forward, you know, better Gambia, we say. Tell Barrow the better Gambia, we
So ëllëg lan moo fi xew Banjul ëllëg?
Banjul, hunting, waaw.
masquerade, Mama Para,
yëpp ci biir. Waaw, yëpp lu ne ci biir, culture yëpp,
anything. Loo xam ne la masquerade la rek dafa.
So everybody is invited. Da ngay gis ku nekk daf dee jógee fu nekk ñëw, xam nga, pour enjoy ko, you know. Yeah, it's enjoyable, you know.
Yeah. So lu tax tey sax defu leen New Year's Eve? Because Banjul, when it comes to New Year ak yooyu noonu, fii daf dee xumba, waaye tey New Year's Eve xale yi rek ñoo fi nekk, fireworks amul, dara amul.
Waaw, as the fireworks, time goes on, time mu ngi dem, dafa am, you know, people are going, you know, people are coming out, you know, you can see it, people are coming out, but it's not yet time, but still yet, you know.
Okay.
You know, we are enjoying, you know, you know, it didn't end those end, you know, people are coming out, you know.
Okay.
It will be enjoyable, you know.
Thank you.
Yeah.
Thank you. Jërëjëf jëf, ba dégg ngeen gaay.
Waaw, Maymuna, kon ngeen dem rek jéem a waxtaan ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi foofu.
Hello, bro, naka nga tudda? Modou? Modou Kaba, fii Banjul nga dëkk? Yes, so fii gis nañ ne Banjul every year celebration daf di am fii, bi ne Christmas wala New Year's Eve. But New Year's Eve bi ñëw leen fii, xale yi rek leen fi gis, fireworks amul, dara xamul. Lu xew?
Waaw, fireworks nag dañ bugg a xaar ba 12 o'clock.
Ah, 12 o'clock kat ngeen di xaar.
12 o'clock kat lañu xaar. Waaye nag New Year's bi tamit mu ngi xala boori.
Lu tax?
Parce que utee na yeneen New Year's yi, xam nga, xaw ma nu fa demee, xaw ma pandemic la, corona bi la, xaw ma, I don't know. Waaye Christmas bi moom mu ngi lively woon, parce que ñun depuis si Christmas bi ñu ngi fi woon di décorer sax, ñu ngi amoon ay guests, ñu ngi doon jaay ay ndox, ay drinks. Waaw, ñu ngi ëppoon na life bi. Mountain yaa ngi fi woon, ñëpp a ngi fi woon. Waaw, ñu yeewu tam xëy na ëllëg tamit mooy daax.
So ëllëg yan façon préparation moo fi nekk?
Waaw, ëllëg dinañ am gese fii, dinañ fi am egere, dinañ fi am tànna biir gese. Waaw, nañ fi am many things of masquerade, nañ fi am many falls fii sax, nañ fi am lu ñuy jaay ëllëg, nañ fi am ay falls, nañ fi am many things daal,
incha Allah. So lan nga nekk di expect si atum 2022?
Atum 2020 bi, ñun daal ñu ngi expect daal ñu dem si kanam ak kanam rek. Waaw, Barrow mu jàppale ñu. Expect buñ dara nag loo xam ne mooy loolu. Waaw, xanaa Gambia mu dem si kanam rek. Waaw, ak future for youth si nag, mu jàppale youth si bu baax.
Ok.
Waaw, ndax ñu mun a dem kanam. Ñu jàppale youth si rek.
Ok. Jërëjëf. Thank you. All right.
Waaw, jërëjëf Maymuna. Aha, mun nga continuer ak gaay rek, su ko defee nga indilaat ñu more people ñu nekk foofu rek ci Banjul. Ñu delluwaat ci Kalilu rek pour mu unpackkal ñu li nga xam ne moo nekk di go on nii. Whilst Maymuna mu ngi noonu.
Yeah.
Kalilu.
Yeah, Pa, are you getting me?
Yes, we are getting you, Kalilu.
Yeah, Pa, I want to do this. Dama bëgg pour ma wax mu leer, comme question boo ma laajte woon, with regards to activities that are going on in the Gambia right now.
Yes, is Banjul, Kalilu, before you go on, is Banjul the capital city of the Gambia that used to have a lot of activities? I used to live in Banjul, fa laa demee high school. It's not a joke. Daf daan fees. I mean, this night, danga daan am foofu noonu, literally, man fooguma remember naa sax dem Kombo for anything. I did it the time that I spent in Banjul. Fa laa daan toog, fa lañ daan amee activities yi. McCarthy Square, I said, I remember one year, ndem si Yàlla si Thione Seck moo jógee woon Sénégal, ñëw di perform foofu with different Gambian artists, ñoom Fugitive, different boys si jamono jooju. This was 2001. I remember Egere happening over there at Fitzgerald and different places. Fireworks, of course, were happening in Banjul. But all of a sudden, it's dead. As Maimuna said, there is nothing going on there, Kalilu. What role does NCAC have in making sure that this is preserved and something is happening in Banjul? And in fact, the festivities are decentralized and a lot of tourists and people come to Banjul for this.
Exactly, Pa. Man sax, you know, I was very sad when I saw that. And comme nu ma ko waxee woon last week, I think there is individualism versus collective. Because NCAC try na mu establish the artistic associations yi. So you have the Music Union of the Gambia, and you also have the Gambia Music Managers and Promoters Association. So before they will be doing their individual programs yi, dañ war a look at our national calendar. That is the national calendar, the Independence Day, New Year's, you know, Christmas Day, you know, Tobaski Day. Those important days yi, the Music Union should be able to collaborate with the Gambia Music Managers and Promoters Associations, and then they will be supported by the National Center for Arts and Culture for those activities. Because Pa, soo ko seetee, Gambia, we have to claim our music culture. And how can we be able to claim our music culture? Moo nekk, we need to have touring bands. We need to entertain not only the capital city of the Gambia, but throughout all the regions of the Gambia. So Music Union dafa war a jël artists yi, because now we have quite a lot of Gambian artists yi. We have quite a lot of bands. We have quite a lot of instrumental players yi. What is stopping the Music Union pour mu collaborate with the National Center for Arts and Culture and the Gambia Music Promoters Association and let them station musicians in every big city of the Gambia, Farafenni, Jarra Soma, Basse? Right now, Gambia Talent TV, you know, the moderator was just talking from Basse, but as you can see, there was nobody there. But if there was a concert and the people of Basse were out, then da nga gis ne moo mun nañoo mun a waxtaan ak nit yi ñoo xam ne ñu ngi fa. So I think we should hold the Gambia Music Union responsible and the Gambia Promoters Association responsible, and a little bit the National Center for Arts and Culture. They are just there to facilitate, you know, they are not there to coordinate activities. So Music Union moo war a initiate loolu noonu, comme ST lu moo def tey Brikama. He is doing like a free show fireworks. So that is what the Music Union should be able to emulate and then also initiate so that we have activities going on around the country. Noonu la fa war a demee, not only Banjul, waaye it should be all around the Gambia, Pa.
Jërëjëf Sima, yow naka nga gisee loolu? Xam naa Fat Samba léegi tey rek mu jël charge, because midnight mu ngi ñëw jot ci foofu sa Gambia. Su ko defee rek moom it mu wax ñu heure bi. It's unfortunate ne yéen ñëpp a may njëkk a dunda midnight bi. Countdown bi is going on. In 10 minutes time it will be midnight in Gambia, and we have teams from different places. Fatou, mun ngaa wax technician bi rek mu cue people from different places. Waa Senegambia bugga nañ ñoo gis liñ nekk di xew foofu. Bugga naa waa Westfield ñu dugga ci right now, ñu xam lan mooy go on. Let them be on standby right now. Bugga naay xam tamit lii go on fële ca Brikama, ST, of course, countdown bi as it happens. Waaye balaa loolu rek, Sima, naka nga gisee lii? Sirifo Faye dugga ci indil ñu Basse ne ñu dara nekku di go on foofu. One minute, but then ñun ci lañ dëkk, ñun ñoom, ñun lu ñu arrest ñun ñoom mooy loolu. At least five times ci year bi liñ arrest Gambian Talents. But then ñu dellu si waat rek, 2021 was a
They arrest Fat Samba. I remember that.
Ci airport bi, jo ñun li gaay di wax ni ñun dunduñ ko di. Yes, te yow ñu teg ñu benn place lu yàgga, but waste nañ suñ time ay mbat. Madi Jobarteh waste nañ fi time am, ñoom Nene Freda Gomez waste nañ fi seen time. So many people.
I mean, they've wasted their time. But anyway, ñu proceed rek, comme ni ma ko waxee, we have a lot of things to unpack. Fi mu nekk nii, ñu proceed to the next thing. 2021 was a year with a difference. Lu bari moo ci xew. Politique bi lañ koo dooree. Lu bari moo xew ci politique bi, dooree ko January nag ba December. Ñu ñëw. Depuis 5 years yu passé nii yëpp, Gambians yaa ngi politique. Sima wax na ko, Khalil wax na ko. We've been politicking, ŋa politikoo ke le sanji 5 m b'a kaŋ. Léegi nag 2021 ci la ñu focus. Ñu dooree ko January 2021. The first event that happened in January 2021 was the launching of the National People's Party, which is President Barrow's party. January 30th lañ ko launchoon. Henry Gomez fa la waxee woon daxini sipa sipa gi. Ñu dellu si waat, indil ñu some of these things. Suñ technicien bi indil ñu daxini sipa sipa. Ñu seetaan loolu, su ko defee rek ñu analyze 2021, some of the political activities that happened. Bring us the daxini sipa sipa video by Henry Gomez. Ñu unpack loolu and we move on. Technicien, ñu ngi xaar di déglu képp koo xam ne ñu déglu ñu seetaan. Gambian Talents TV la. Ñu unpackal leen rek 2021, starting with the politics. Let's bring that daxini sipa sipa video. We will bring you some interesting content.
Waaye Pa Ousmane, mbaa Sima mun na tooga daxini sipa sipa?
Gis nañ bu yàggul nii nga dugal ko nag, Fatou, dugalal ñu daxini sipa sipa last week yii nii rek, you had one. Ana suñ technicien bi ak videos yi? You can stand by and bring us the videos one at a time. Sima, mun nga daxini sipa sipa?
Bu baax.
Ah?
Waaw. Dafa am nuñ ko dee toogee nag ak noo ko dee tegee.
Waaw, Pa Ousmane, vidéo bi pare na.
Ok, aca boog ñu dem ak daxini sipa sipa.
Sipa sipa.
No back way to the presidency. Ku bugg a jël nguur gi, defal niñ def, jaareel ci bunti kanam gi. Bunti gannaaw amu fi de, back way moo fi amut. Te Gambia, jox leen Adama Barrow seen karta, ñu mun a continuer liñ door. Hey, munuñoo wecci président every 5 years or every 3 years. Kañ la dëkk bi di develop? Ñoom ñu ngee jóg di wax ne réew saaku maalo dafa seer, sukur dafa seer, lii dafa seer. Mai Fatty bokkutoon ci nguur gi. Ousainou Darboe bokkutoon ci nguur gi. Bañ ca bokkoon dañ doon wax li ñoo wax tey. Hey, buñ ñu gëten, maa ko wax. Réew mi duñ ko joxe. Réew mi ñoo nguur gi ba géej gi fer. Bañuñ ci nanga def, ñu ngee tane. Affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxini sipa sipa. Kenn mënu ci dara.
Dafa gën a puuj paaj ni daxini sipa sipa, kenn mënu ci dara. Fat Samba, bi yow laa koy laaj, yow laay njëkkee this time around. Yow yaa interview woon Henry Gomez mu wax loolu. This video has gone viral and throughout the year time boo ko play.
Fat Samba nag toj toj yëpp moo ko dee interview.
Moom moo interview Henry Gomez, waaye Henry ñëw ak daxini sipa sipa gii nii. Fatou, ana Fatou, su ko defee ñu waxtaan ci loolu. Sima, dégg ngeen ko, Kalilu. Fatou, daxini sipa sipa. Nga interview Henry Gomez, mu wax lii, and the video has gone viral. Lan moo doon xew ci jamono ji? What was happening at this point?
Loolu noonu, I think, fàtte naa actually bés bi, but xam naa ne, oh,
NPP launching bi, NPP launching bi la woon.
Yes.
But what was happening? It was the launching of NPP on January 30th.
Waaw, loolu si Independence Stadium bi la. Henry Gomez mu ñëw muy jaay xajaan, nangu ta wax benn media house, ma dem jëli ji ko, ne ko askan bi yëpp yow la ñoo xaar, indi ko si suma boor, ñu wax ak moom. Foofu la waxee toj toj boobu noonu di daxini sipa sipa bu ne puuj paaj. Soo moytuwutee nag, soo koy interview, yow sa boppa di nga xum te sa waxtu xum jotut.
Henry Gomez noonu la mel. This video had gone viral without a doubt. Everybody talks about it. Everybody enjoyed it. We had TikTokers that TikToked it and talked about it and everything. It was an interesting one. This particular day, a lot moo xewoon ci stadium bi, Fatou. I mean, gis nañ ko just like a lot of places that people just came in. Stadium bi fees tepp. Ñu ne, wow, NPP, President Barrow. But right before the president's speech or thereabout, everybody went home. Was that really the case, Fatou? Because this lii lañ doon gis ci online bi.
Waaw, that was the case, Pa Ousmane. Benn problème moo am, moo nekk organizing in Gambia Ñu ko dee def ñu bëree bari bari bari, honestly. Duñ dee def ni mu waree. Da nga gis nga wax ñiti 8 o'clock, ñiti ñëw gate, you know, programme bi du
Bukan wariŋe si million sa jupaye kuŋaŋar ama pikire ti coronavirus. Coronavirus kan ka sumut kanu manje bajuta ñil, bajuta nine, bajuta nifa, bajuta nine, bajuta sek. Kankan ka sumut kanu manje bukana tuku gore. Bari ni baji ke bari sumu yene tere gudi ka sumut kati coronavirus. Tate ten tembe ɲa ji baji pikire yen ko nem vaccine yen manje. Ano san awor na pour mana janga yo bangola tanka.